Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Salaatu wassalaamu ala rasulillah Seydina Muhammad noorul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi noorul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Salaatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdu mutlaqan li zaatil baari. Suma salaamuna alal muxtaari basril wujudi markasil fuhumi noor akwa haqqa qadri wa miqdaari azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jamaa bi, di leen ndokkeel, di amati mbégte goo xam ne làmmiñ daf coy lot, ndax xol li ciy nekk ci ay lim bëgg génne ci ay mëndëm, làmmiñ daf coy lot. Moo tax làmmiñ lépp lu baax moo ko fi def, waaye lépp lu bon moo ko fi def. Te làmmiñ benn làmmiñ kott la, te kenn ku nekk ci ñun léeg-léeg nga wax lu rafet, sa làmmiñ a ko wax yow. Léeg-léeg nga wax loo xam ne boo kenn ku ko dégg, sa làmmiñ a ko wax. Kon wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Gis nga yawmal qiyaam akbar bi ñu wax nii, Yàlla amul temps ci nit ñi. Yàlla amul temps. Li ñuy wax nii yëpp ci moom la, dana ko def. Ay grain la yoo xam ne pare na ci bu yàgg. Xam nga soo amul réseau ci barab, amoo réseau, ñoo xalama junney audio benn wàcc. Mais soo doxee ba mu yàgg rek, réseau bi nga resté la, ruyu ko réseau si commencé wàcc. Audio yi becc par benn. Loolu muy firi kenn ku nekk ci ñun loo mën a wax ci àdduna bi ak lépp loo mën a jëf, jàppal ne ay audio la yoo xam ne réseau ñëwagul, réseau mi nga àllaaxira di la xaar. Amoon nga milliard, foo ko dugal Yàlla du ko laaj. Yàlla xeeb na milliard, ndax Yàlla mi nga xam ne nee na man maa moom asamaan si ak lépp la fa nekk, suuf si ak lépp la fa nekk.
Jaww ji kasaalika, kii xam ne milliard. Rabbu samawaati wal ardi wa baynahuma in kuntum muqinin. Kon Yàlla bu isaan nit kii ascenseur ni mel la mel. Te nag nit ñi nañ yeexu, nañ ni nañ yeexu ci isaab yomal xew akbar. Ku nekk yaa ngay waxee di nga xamee rek, waaye du noonu. Xam nga ni mu doon. Ma joxe ci misaal bu gàtt. Sénégal ak France bi ñuy fubal toujours baa Sénégal ak France du ko bàyyi 2002 encore ba ci. Gis nga match sama côte orienté yi fa am ak penalty yi ak kurdo yi ak centre entrée yi ak kurdo yi ak duur yooyu ba na jarax yi yëpp fàttu nañ. Xam nga kuñ topp nga jël bal ba ko dugal ba ne da ngay topp fàtte li pass yëpp. Bal boobu la bi mu duggee ci kaaya xisaab yi ma xeema ngoog. Kenn ku nekk fa nga nekk sa télévision bi xisaab la ci bii ba nga ne bii te xam ne bii benn amu ci yëpp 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 majaas benn la mooy xaqiqa ba te mooy ka dugal bii ba Pape Demba, Pape Demba, Pape Bouba Diop. Te même Pape Bouba Diop boobu soo ko ayee nga xotti ko doo gis bii bi mu duggee dara mooy gën bay daw tànk bi daw boo xottee dara mooy gën ba ni muy xoolee bu dugal bal bi soo xottee dara mooy gën la muy sibal di yuuxu boo xottee dara mooy gën. Kon ana Pape Bouba Diop? Kon lan mooy Pape Bouba Diop? Te doo mës a gis Pape Bouba Diop, doo ko mës a gis. Billahi laa ilaaha illa huwa, Pape Bouba Diop doo ko mës a gis. Tabal moom dugal na ko. Te it Desailly moo ko song mu poog Desailly. Desailly mooy libéro, mooy sport kii bi France. El Hadj Diouf ko ni dóor bal bi waa ji kii. Dama gëm Sénégal te jippi nag melaw yi France am. Man jippi ma France nag, waaye melaw laa jippi. Te bàyyi ko njëkk jëppi, bàyyi ko njëkk jëppi baax ci moom. Daar faasixiina kusala.
Yàlla mi wax sa uriikum daaral faasiqiina, Paris la ci jublu woon.
Waaw, daara faasixiina kusala la ko bàyyi tuddee. Loolu moo tax Sénégal dafa nekk sama xol bi, dama ko bëgg. Te ki tax mu Sénégal xam nga la billahi du sama bàyyi sama yaay doon ne pont bi ci laa jaar wàcc, waaye ka ma bëggoon Sénégal dëgg ma gis ko mooy Cheikh Ibrahima Niass. Sama baay Ibrahima Ndiaye la tudd, Ibrahima, Ibrahima, Seydina Ibrahima. Sa baay mooy Aminata, yaay yonent Yàlla Muhammad. Sama yaay Aminata la kum jóg du Muhammad, Aminata Cissé moo jël Sang Ndiaye. Te Ibrahima mooy abul anbiya yi, sa baay mooy Ibrahima Ndiaye. Léegi nag woy boo xam dama sappi mukk te bàyyi ko wéy. Saa yi ma dee micro su ma ko waxul danaa dee. Déedéet, te damay tourné wéy bi banaa ko fa général. Soo nekkee ni may xasalee sax xam nga ne Sénégal laa ko wax. Fa généralu yawi Sénégal mu ngi tappu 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 mooy rek taxta zilli Muhammad, ci ron keppaaru Seydina Muhammad. Wa ya'budu rabba jalla sha'nan muwahhida. Sénégal ñu ngi jaamu Yàlla boo xam ne ñoom waa Sénégal ñu ngi ko bokkale kenn ku magi mbir. Fa man sana say an na xeeru asa kon njort leneen lu dul lii moo man bàyyi. Gis nga défi, défi la bàyyi sax. Fa man sana xeeru asa ku njort leneen lu dul loo man sa baay ñëpp la wax. Fa sannahu yow moom shaqimun alilun baatun lan ayada te da ruway da ko ma kan lan taraw mala dëgg anna qatra moom sallallahu alayhi wasallam. Kii mooy Cheikh Ibrahim.
Yomb bañ ko. Bañ bàyyi dafa jafe. Te bëgg bàyyi dafa yomb. Koo xam ne moo mën ci àddina bi yëpp. Yaa ko wax léegi shifaani ilal haadi. Isalka afru qiraaya di xel xel war a waaso. Man sama bernel, xam nga da ngay dem ci seen Omar ñaan mu bernel la. Da ngay la michu nga tiim ko di lekk di kontaan. Waaye man lii dama kontaan la man Cheikh Ibrahima. Man li may kontaan la man lay sama waay jox ko loxo ak mu ak la. Shifaani ilal haadi, ilal haadi. Isalka afro xiraaya nag li xel xel war a wa afro. Loolu ñaari waset mu ci génne. Soo nee nga ne xiraaya sama bernel ci yonent bi li xal xayri ma la jeg après afro ma kontaan. Soo nee nga jox ko dëgg bi moo kontaan moom. Waaw, bu yonent bi moom mu kontaan, afro ma kontaan. Loolu tax mu def yonent bi soo nee man bàyyi yonent bi mooy kontaan, mooy gën a kontaan ci àddina. Soo ne bàyyi mooy kontaan nag, loolu na ngay may nii parce que loolu bàyyi dana kontaan. Waaye déedéet, la ngay xamal nag ne bàyyi li muy wax nii boppam la doon wax, moom mooy shifaar ila hadi, mooy gàddaay jëm ci hadi. Te bàyyi li gis muy gàddaay di jëm ci moom ay dëkk rek la, ay dëkk saari kese loxo. Te bàyyi sama tukki bi yëpp shifaar ila hadi. Ay lii ñu ngay def ndax dañuy wax way bàyyi nii rek muy nelaw rek. Waaye réveillez-vous, yéen way réveillez-vous. Cheikh Ibrahima dafa bind mu ne li bekkee nag, gis nga ma woy li ma xam la ma gën a ci wuy bàyyi, wuy bàyyi de woy nii ba léegi seen Sénégal xam nga fi bekkee, xam nga fi fekkee. Li bekkee ne min kantul bi siirin ba léegi xam nga ñu fan naa yoon encore. Waa xoolal gars yi ne ñetti masal ñëw na. Li bekkee na min kantoon na bi siini, xam nga la mooy présent passé futur. Présent passé futur la bàyyi woy. Waaw, bi présent min passé li futur. Li bekkee nag min kantoon bi siini, bàyyi man maa ngi siin jóge kant na fan laa nekkoon démb. Léegi ñetti baqay bu jàllee waaye naa iyan wala kaw ko taddu ko abbante bi xaala bàyyi te sori ñëwal nag te sori na ñëpp seen ban kaw la ndax kaw dafa am làmmiñ di wax loolu. Kaw la bi lay fi nit lay doon. Kaolack bii mooy mu de zahiru mazahir. Kon ma ne nga bàyyi wala kaw ko taddu ko abbante bi xaala.
لبكينا من كنتو نبسين نائيا وكولا قد أبصرها.
Xam nga wayu baay yëpp karaama la, ëpp na karaama. Xam nga loo koy tuddee way baay mujisa. Ndax Baraham Jóob ku sell ko bëri xam-xam ko nga xam ne bàyyi ko defar te ma mën ci àdduna bi ci arab te ni ku ñu kukk la ko nii bàyyi mel la mel. Bàyyi nekk dafa nekk ni ku ñuul jàngee kër baayam, bàyyi nekk ni ku ñuul bara ñëw jàngee ci këram. Bàyyi ne bàyyam toog, bàyyi ñes ànd ak bara na kañ dem wala bàyyi ña fu nekk la. Su ñëwee ba ci ay xale daay na xale bu ñu toogee Baraham na bàyyi na Baraham wax la xale yi, xale yi nag xale yi mooy wax xale. Man soo waxee dana li ma ne mag a tax, waaye su ma ngi toogee bàyyi wax te man ñi nag borom Makka moom mag la, borom Faas moom mag la, borom asamaan mag la. Xam ngeen fi ko fekk moo la mag, loo mag mag asamaan la mag moo fi ko fekk dawul aw garab suuf si fi ko fekk. Aadama mi njëkk ci àdduna bi fii la fekk lii jaww ji fi la fekk. Bàyyi na mag ñii la bay waxal, mag ñii la bay waxal. Moo tax ba bàyyi wax subhanahu wa taala da ngay mën a bàyyi day wéy rek. Mu ne man bàyyi sama woy mooy chambre hayati chamra meññitu suma xol bi, xol bi lépp sama dund gi mooy sama woy man Cheikh Ibrahima. Xam nga woy boo xam ne day tax di woy te ay réew saa lay woy. Ah xoolal bii yoofin du yoof bii nag, waaye nag yoof bi la jël avion moo tax président la jël avion moom président du futur président la bi yoofin fu mu jëm li Congo foo jógee min Douala. Léegi la nga xamal woy bi Bàyyi, est-ce que Douala jóge? Yoff la jóge, Douala ñu war Yoff. Bàyyi Sénégal dëkk Yoff la jëlee avion bi. Bi Yoffin li Congo min Douala. La ma tax mu wax min Douala léegi jóge Douala. Nañ sant wuyu bàyyi baax moo gën. Xëccoo bi jëru ko, coow li bëru ko. Comme ma ne na wax da nga wax lu leer. Ma ne wuy baa ngi nii, déglu ko baax. Bi yuufin li Congo min Douala. Ba tey bi li min. Ba tey présent, passé, futur. Am na nag présent, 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 présent. Am na présent, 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 présent. Bi makkata, bi masha, bi hijrin, bi sumsumin. O ma sim sama wal ma wasati. Yëpp présent.
وماشي رسول الله والمدى أنسي.
Xam nga lu war a lépp nekk bi, ah, lépp présent ci benn samaan, lépp présent ci benn samaan. Bi makkata, bi masha, bi hijrin, bi samsami. O ma si rasulullahi wal mada ansi. Ñeenti bi ci benn way lan la daal di wax? Ndax ñu ne fay way bàyyi rek. Léeg-léeg nga dégg benn dof mooy Sénégal di firi way bàyyi da ko neexee. Déedéet, je dis non, man ni mu neexee laa koy firi te loolu tëdd. Bu la bëggee nax nag, danaa la bàyyi fa mu toogoon di wéy, kenn mënu faa dem. Ah kay, bàyyi fa mu dem la yóbbu taalibe bi. Fu bàyyi ma toog di wéy, Yàlla gën a sori. Dama ne fu bàyyi toog di wéy rek, bare ba Yàlla gën a sori foofu. Dama yóbbu ay taalibe ci Yàlla. Yàlla moo koy jege te moo ko sori. Baxutta bi qurbin wakkatamta wa yaa ajaban. Kon nañ bàyyi tappale yi. Tappale mooy wayu bàyyi kenn du ko firi, parce que fa bàyyi toogoon di ko wax kenn du ko xam. Tukkal daa xam fu bàyyi toog. Bàyyi bu toogee asal, asal fa bàyyi toogee, bàyyi lan la mu fen la mu toog. Benn mu toog asal, mbaa mu toog nubuwa, mbaa mu toog wilaya, mbaa mu toog mbaa mu dugg naasu. Foo bàyyi mën a wéy rek, fu muy wéy fa toog. Maa la ko wax. Ma ta ba mu tegee asal, xool sa bu tedd bi nekk benn jëmm. Lu mu wax? Xat ahbabtuhu hatta leen kuntu rabbiya makana wala waxta fa bàyyi la bi asal. Maa ko wax. Fa jawartu amana badri fii la mu ñu nubuutu la, wa jawaru fii la mu ñu wilayati la, wa jaawari nii bayta fii la mu ñu xilaafa, jaawari nii bayta. Léegi nag xilaafa taxaw na, mbir mi jeex na wala jeexagul? Bàyyi na jeexul. Mu ne badani mahyahu abani wisaaluhu wa man naala sirral Mustafa akasara samta.
محياه حباني وصاله ومن نال سر المصطفى أكثر الصفا.
Soo gisee ma waxee nii, dama bëgg a wax ne, wax naa fii aju ba la passé, ma ne cin ba naree neex su baaxee, mais soo ko lekkee nag day gën a neexati, mais boo reesee nag mu bañ ko bëgg a lekk mooy ajuma ja, bañ ko lekkee mooy jàpp ci fior fa la reesee taka la reesee. Cin bu naree neex su baaxee xeñ. Caaxo bi ngay séentu neexoon na, bañ fa demee xam nga ne neex na, waaye bi ñu suñu kër neexat. Li han ko ka min ban ko ko jaa xadim ko waaye asfara wa huwa ataala. Xoolal way bi rek gars yi, li may lan la may wax? Aarifin billahi, li may wax lan la? Li han ko ka min ban ko ka léegi jaana xadimukum. Xoolal, xoolal di ngaara li han ko ka min ban ko ka, ñaari ñu ñëw jaa ma faral la ko def xadim. Kon ki boole encore ak konko comme mooy jaa moo dikkal konko ak ñaar ma xam ci benn ma xam jaaw xadimukum. Kon ñu ngi sant Yàlla baax ci Cheikh Ibrahima wéyam yi. Xam nga ne kii wéy ay wéy yoo xam ne ay dëkk yaay lay wéy, dëkk zaahir yi. Tey moom li ñuy wax yëpp baatin. Xoolal lii rek, bàyyi ko dama dugg ci avion bi, avion laa dugg di tukki, yéefar yi wër ma, yéefar yi wër ma. Ma ne waaw, man yéen lan la? Ma ne bàyyi bi taay daaw li nasara waaye ne nii La la taybatul qarra wa kam lii biha wa kam. Bëri na, bëri na. Wa kam lii biha wa kam. Xam nga wa kam lii biha wa kam mooy ñaata? Ñaata laa ci gars yi? Wa kam lii biha wa kam. Te wa kam mooy 66. 66 de baatu Allah. Xaqaayiq yooyu nag ba ko bay wëree ca lii ca man. Wa kam lii biha wa kam. Ak am na taw daal di bàyyi. Mu yéegaat ca fa taxawaat. Wa kam lii biha wa kam. Iyyaaka na'budu ko wéy, wéy, wéy. Mu yéegaat. Wa kam lii biha wa kam. Sa am na ko wéy, wéy, wéy. Ba yéegaat. Ba mu toog yàgg, amin na ko bii. Wa kam lii biha wa kam, amin na ko wéy, wéy, wéy. Bi mu jeex. Wa kam lii biha wa kam. Bëri na, bëri na, bëri na. Kon ñu ngi sant Yàlla baax ci wuyu Cheikh Ibrahima. Ma ne ñu ngi jógee Caaxo ca Fiyo. Njaboot gi laa bëggoon ñu wax ci, ñu wax Caaxo. Waaye dafa guddi te comme man la ñuy xaar ci Caaxo, ma njëkk ci rek. Bu ñëpp waxoon seen waxu ma sax du nekk. Taalibe bi mbëggeel gee tar. Mbëggeel gi dafa tar. Waaye billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, ma nekk na bëgg. Ngay ñaa ko ci baasi mi mara, man oo mbokk. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Ku Yàlla sama mbokk nga, dox. Sama mbokk yi xam nga ne mooy ñii ma nekkal nii ñooy samay mbokk. Ci àddina, fi dunya wala axira. Te loolu moom, te lu yonent sax ma ko wax. Yonent bi moo ma ko wax. Ne ma bul am mbokk ci àddina bi, bañal. Yonent bi mu ne alaqa rek. Ñu ne ko la mu ne alaqatu diin ak mu ne alaqatu dam. Mbokku deret du deret, du dëkk, du mbokk. Te nit ñi mooy tey dem ci Yàlla. Nit ñi lii la mooy tey dem ci Yàlla, mbokk yeeg. Ku laal daal daayira mbaa gàmma say mbokk, diw diwee baayam, diw diwee baayam, diw kay moom ngeen defoon, diw ne defoon. Ba kañ? Tilka ummatun qad xalat lahaa wa lakum maa kasabtum wa antum maa yaf'aluun. Loolu Yàlla koy wax, ñu waxuñ ko. Kon caaxaan yi ku téye micro waxal Yàlla, maa nga baax. Ñëpp am nañ mbokk. Mottu am na mbokk, mottu. Mottu am na ndey am baay, jur ci askan wu rëy, mbott baa ngi, beneen a ngi, beneen a ngi, beneen waaye ñaari mbott amul, benn mbott mooy dox rek. Ma ne xunk am na mbokk, kaña am na mbokk. Kaña moom benn kaña, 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 kaña. Bëy sax am na ko, bëy. Même ganaar am na mbokk, ganaar. Lépp am na mbokk, lu am mbokk amul. Kon waaye mbokk ci Yàlla nag. Ganaar démb daa wi doon Yàlla. Xar weddi Yàlla, bëy weddi Yàlla, nag weddi Yàlla, gëlëm weddi Yàlla. Ñoom bi weddi Yàlla, Yàlla nag indaale ci kër gi ne leen yéen musulman yi lekk lekk. Fa la ko Yàlla wax. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu. Déedéet, Yàlla sax, yéen ñi gëm Yàlla ñu naan wa awfu bil uquudi. Awfu bil uquudi. Ñu ne ko la mu ne uhillat bahiimatul an'aam yaa moom. Daga naa seen bahiimatul an'aam yi. Te bahiimatul an'aam xam nga ban la? Gëlëm, nag, bëy, xar. Alxuraan andi ko ne ko samaaniyata azwaaj mina daani isnayn, mina maas isnayn. Ko sax na am isnayn, asbaha aramu isnayn. Nabi bi in kuntum saadiqiina. Loolu day na war, wa min ibili. Gis nga Yàlla suy woy day juutal. Yàlla far sama Yàlla day xool borom xam kay, borom xel yi war ëllëg. Yàlla dafa njëkkee xar, ñëw ci bëy, ñëw ci gëlëm, doo ñëw ci nag. Te pourtant ci woy bi, ci xam-xam Yàlla bi, bëy moo jiitu. Xamul topp. Xar moo topp, moo tax Ibrahima taxaw ci ëbët. Ibrahima taxaw ci ëbët, doo ren, doo ren. Moo tax bisimilah, lépp looy rendi war ko lekk yow jullit bi. Soo ne bisimilah ci barke diw, xaraam na. Te am na fi. Am na fi am ba gay. Lépp looy rendi yow musulman war ko lekk, nga ne bisimilah ci barke diw, xërëm la. Xataa boo dee barke tel Muhammad, xërëm lay nekk. Waaye boo ne bisimilah ñoom kenn du xërëm. Waaw, yéen la gars yi. Waaw, xam naa ko. Dama def gisaa ko. Boo ne bisimilah rendil, nga ne allahu akbar. Mën nga bii nga cee teg. Kon kuy bismi, kuy allahu, kuy allahu akbar. Moo tax ma ne baat yi ma gën a neex mooy baaxatu saliyaat. Dégg nga ma baaxatu saliyaat ñu ne mooy subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Wala akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Lii may nafar sada ñu ni lii bàyyi ne lii ki ko njëkk a wax, ki njëkk a subhanallah may malaaka ya. Malaaka ya nga xam ñu nga fële ñoom toog te jege fi lool nag, te jege fi lool. Malaakatu rahman war soo ko lu jël bas en safi arrahman mooy kan? Kan malaaka yi Seex Tijaani ak rus ak yonent Yàlla Muhammad ya. Ñu seet ramakat bi. Maa ko wax. Malaaka yi ñoo wax subhanallah. Maam Adama wax alhamdulillah. Billahi la si parabole la rek, waaye maam Adama tax alhamdulillah. Adama du mooy yaram, yaram man ko alhamdulillah. Mën bi ci biir yaram bi mën a dafa jël leer ga da nga dugal ci biir Adama mu ne tus daal alhamdulillah. Ko kan la léegi moom léegi may Adama rek alhamdulillah loolu ñëw. Kon këtt suñu kan la? Waaye nag fam feeñee masal ba kan la? Moo tax ñu ne Adama la. Voilà. Laa ilaaha illa ki ma njëkk a wax mooy Nuux. Léegi li may laaj, yéen sax dafa wax ne afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli. Léegi ñu ne laaj ki ñu ko mooy Nuux, xanaa ko moo fi jiitu. Question la. Yonent ñaata yonent ñoo njëkk Nuux? Kenn ku laa ilaaha illa bu fekkee li wér, bu lii wéree rek seetlu ko baax. Ah, xaw ma ne bi seetlu li ndaw bi nag te ki ñu ko laa ilaaha illa mooy Nuux. Moo tax noonu ñu def Adama Saani, Yàlla boo mus moo tax ñu Nuux mooy Adama Saani. Waaw, pour Adama ko wax ci la ma ñu Nuux. Moo tax Nuux li tax ñu jox ko waahidiya ba, loolu du neen. Foo may foo nekk Adama Saani nag. Adama awal mooy asalu asal. Adama Saani taxaw ci asal asalu asal. Jur na ñetti doom, Saam, Haam, Yaafis, muy ëbët ëbëdi ëbët ëbët ëbëdi ëbët. Dafay leer ba faw. Noonu moomu nag man kay man toujours ma wax loo xam ne xam naa bis ma dee moom dañ gën a suma audio yi di wax man si daal woon lii ma woon lii maa ko wax ba tey. Damaa ngi dund te maa ko wax. Lu ngeen yaakaar ne aay na rek maa ko wax te man am na lay dalil bu laaj. Ma joxe benn dalil bu lii ko dee taw bul egg foofu. Foofu yow da ngaa sob tawal foofu tawkaay la, point la, point d'interrogation, point d'interrogation. Bu lii ko point. Nattu nañ man Cheikh Ibrahima, dañ maa nattu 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 boobu nag du nattu nattu moom mooy léegi Yàlla awu xayr fawqa Yàlla mën doon ay du doole te la mën doon doole nga de bu doon doole ngeen de du doole. Xam nga loolu nu ma nu ngay demee ñu gis ko. Ah, ndox moo doon glace mais du doole, du doole. Bàyyi na ne ma natt nañu man Cheikh Ibrahima bi hubbul Mustafa ci bëgg kuñ tànn ki, kuñ tànn ki fi ko tànnee xiyaar min xiyaar cam foo li ko tànnee, tànn nañ ko, tànnaat ko, tànnaat ko mu taxaw. Loolu moo tax Alquran jàngale ne wal xasri, wal xasri ngëñ la xasam. Yàllaay gëñ, Yàlla moom ci la lay gëñ, fonk na ko kon de. Waaw, takkusaan moom yaa ko wax rek. Am na ñu ne takkusaan la benn point, am ñu ne déedéet jamono la, jamono ba tey, ba tey sori ko de. Am na ñu ne ko asr bi mooy jamono bi ñu sant di dund ba tey bàyyi ko la ba itla bi am na waaye wa ma nak waxe wa ma nak waxe ki wax jamono la ak ki wax jamono yonent bi la. Yonent mooy borom jamono la tas moo tax dafa dara wala yonent nekk borom jamono. Yonent nag encore la takkusaan lay fay parce que yonent bu dundee bay war a faatu takkusaan la buy faatu rek jënd solo. Waaw, képp ku faatu yaa ngi takkusaan. Xam nga suba teel kenn du ci dee, suba teel kenn du ci dee, digg bëccëg kenn du ci dee. Xam nga kan dee takkusaan bala ngaa dee takkusaan ñëpp ci xem. Kenn du juddu, kenn du dee suba teel mukk. Maa yor yor, maa midi, maa 2 heures, maa 3 heures, maa 4 heures dee takkusaan ngay feebar. Jant da ngay sori nga faatu. Waaw, ba takku dee faatu. Waaye nag samsu saati lay su ndax lu xuru moo tax Seydina Jibril moo tax yéen sax Boo ko dafa neex. Mais xam nga masala xabdu yataqarrabu ilayya bi nawaafil xayri hatta yuhibbu sabru kudd. Ñu ne benn riwaay ne la si man Yàlla may dégg nag nopp yi ngay déggee, may dégg dégg ngay déggee, bët bi ngay gisee, lan bi ngay waxee, tànk yi ngay dox yi ngay jàppe. Xam nga lii lay wax tamit. Yàlla mooy jàmm yegg fii nag, lépp lu ma ragal daa ko ci musal. Jàmm yegg fii, lépp lu ma ñaan man Yàlla daa ko may. Jàmm yegg ci ma xama bii, man Yàlla su ma koy rey damay dégg dégg, damay daw taratu taratu. Yàlla mu ne ba yegg fii, jàmm yegg fii, su ma koy rey damay dégg dégg. Li ma am yëpp nag lu ma nee la xam ne kun rek fa yàggoon nga daa nekk, waaye daa nekk fu mu ne. Waaye dee moom waa ji, ah, su ma koy rey man Yàlla damay dégg dégg.
Damay hésité, damay hésité.
Damay hésité pour rey. Léegi nag Jibril ñëw ne ko malakal mawt ñëw di ko rey si. Te nit ñi dañ xam ne ñeenti rey moo am, ñetti rey moo am. Am na foog ne Yàlla mooy rey moom kenn kot. Am foog Yàlla ebal malaaka yi ñu reyal ko ay jaamam. Am foog day rey benn malaaka bu ñuy wax malakal mawti. Ñetti rey, ñeenti rey ana aarif yi. Fii Yàlla mooy rey, fii ndaw Yàlla ñooy rey, fii te benn borom kot lay rey. Man ba ko Yàlla ba reyee da nga naan laa sifatan wala isman wala day reyale lépp. Yàlla foofu lay reyee moom. Waaye si fa génn di ca waaw, wax nga dëgg, dama koy may. Xanaa ko wax nga dëgg de Touba. Merci, merci conseil bi. Du ko ma wax ko ba ma leer doy. Maanaam Yàlla fa lay rey ak jaamu fi ñu rey ak malakal fi ñu rey. Te malakal mawti mooy mujj dee, mooy mujj dee moom. Day muy mujj dee. Xam nga yonent Yàlla Moussa alayhi salaam moom tànk la, gëree la woon moom, gëree la. Malakal mawti dafa ñëw di ko rey si Moussa. Moussa bi ngeen dégg nii, malakal mawti moo ñëw di ko rey si. Mu xool malakal doo ko mbéj, taaf, bët ba lu xëy. Mu tax malakal mawti. Léegi malakal mawti toog bët bi, dem ci Yàlla subhaanahu wa taala, yow Yàlla, sama borom la, ah, sa jàmm ñëwoon. Mu ne ko lu xew? Mu sàmm gis ko. Mu ne la, mu ne ko mu ngi ma rey ko, ku bañ dee la moom, ku bañ dee la. Yàlla gaa mu ne Yàlla daal ko ni bët bi, Yàlla jox ko mu defar ko ba baax, mu ne ko baax na, ma baax. Léegi defaatal nga ne ko bu rey de, bu rey bi baax comme bëggul dee, xam nga loo koy wax, dama da nga naan nag woowu Yàlla moo garab nag wa nekk na loxoom sa nag wa, lépp lu fa nekk rek nekk lan kawar ne ko doon dund loolu lu toll ci at Alxuraan koy wax. Lépp lu fa nekk lu laal ndox ba laal nii ca kawar ga, kawar bu nekk day dund ay xat ci moom. Kon Moussa bu ko defoon du dee, neex na ko nag du dee, nag wi du dee, du dee. Ah, bàyyi lu wax maa xal saatu seexi aw safun loo fokk lii ana salikal mata afil fii wa saka amrun fa tablu qubu furi ala wa ayna hayni wa saka haqqun samimu.
ما قد ساد الشيخ ساتي وأوصاف كله أوصافي فكل عدل.
Léegi dafa guddi, Moussa bi mu laalee nag wa teg fa loxo ba lépp nekk kawar. Moussa ne waa après Yàlla lu xew, après lii nag, après dund gi yëpp mu demee pare, après lii xew. Mu ne ko dee, mu ne kon bàyyi ma dem benn, comme day dana am rek, bàyyi ma dem benn yoon. Xam nga loolu tax Moussa war a dee? Parce que borom maqaam bi war a ñëw moo tax foog mu xajal ko ci maqaam, foog mu xajal borom maqaam bi mu utu. Xam ngeen ne yéen bu ngeen déggoon arab war ngeen gis seen bopp bay Papa Hadi Sow ku baax nee na gars yi dégguñ arab. Képp ku dégg arab, boo jàngee arab war ngaa gàtt. Xam nga Moussa bu ne Yàlla bu nekk rabbi aadama unzur ilayka qaala lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu. Benn rabbu fa la Yàlla nekk rabbu. Encore li jabalihi fa la Yàlla nekk jabal. Dañ bi lan la jaxaloo dakkan wa qarra Moussa sa'iq falamma afaaqa. Fa la Moussa dafay cheikh ak fa la Moussa dafay afaaqa. Loolu mooy nihayatul fanaa'i bidayatul baqaa'i. Moussa taxaw. Léegi nag bi Moussa ne man dama dee xam falamma afaaqa ma dekkiwaat, xaa subhaanaka waa keef ñu koy wax xayb la wala lan tuute léegi wa ana awwalul. Li tax Moussa ne wala awwalul mu'min, Moussa wutal wax la, Moussa muslim la, yo nabi la, mursal la, bokk ci ulul azmi rasul, kon yonent la. Lu tax mu ne wa ana mu'min? Te daanu muslim mooy jur daanu mu'min. Lu tax Moussa ne wa ana awwalul mu'min? Lii may jàng ni kon lii moo gën. Qaala yaa Moussa inni astafaytuka. Xayb la wala jàkkaarloo la? Ay la président la ko def ala naas.
Bi risalati wa bi kala wa xus ma ataytuka. Ñaata kala? Ifadatika minka ilayka. Ifadatika minka ilayka. Di kaaf. Waaw, parabole la rek. Ifadatika minka ilayka. Ay, Cheikh Tidiane moo dégg diine. Ifadatika minka ilayka. Ihaadati nuuru mutalsam. Te nuuru mutalsam xam mooy lan? Mooy leer guñ talsam, talsam. Xam nga loolu, gars yi laqatu ci jamaa bi di def yëfi gars yooyu, yëfi kaay ma, kaay ma yooyu, di jaay ndox, jaay ndox. Am na ñuy jaay ndox. Xaw ma de, am na ñu jaay ndox daal. Duusul basmala yi ak yooyu. Léegi nag ñooñu di jaay ndox nag. Laa ilaaha illallaah, su ma joxee moom mu garaaw. Jaay ndox moom mën naa jox lu bari bi Yàlla ko tey. Waaw, waaw. Déedéet. Kon danañ may weer. Waaye daal jaay ndox laa wax rek. Waaye daal Moussa dem na ci Yàlla. Léegi Moussa ndax gis na loolu, gis Yàlla, ñu ne Moussa gisul. Tey laa dégg benn waay, tey. Tey laa dégg benn waay, maa ko dégg tey. Xam naa dañoo delloowaat wax bi, kan wax bu yàgg, waaye te la ko si nag. Muy way, muy inkaar benn waay bu doon waxtaan ci waxtu ilaahi subhaanahu wa taala. Ci kenn Yàlla gi, mu ne loolu du dëgg. Yàlla kenn xamul dayoo. Raison bés moo tax ma ci waxtaan. Xam nga Yàlla kenn xamul dayoo, d'accord. Waaw, moo tax da nga jeex. Boo ci jeexee nag, boo ci desee ci jeex ga, doo xam. Waaye ba dee ba xaw nga xam. Fanaaw fi zaati yabqa fi xilaafati. Wala nga ne fanaaw fi laa yabqa fi laa. D'accord. Ci Allahu, ci Allahu ngay dee. Ak ay Allahu. Ci Allahu ngay dekkawaate. Am ni sa. Moo tax qul huwallahu ahad. Loolu lan la? Maarifa la wala lan la? Neen du maarifa. Waaye boo ne Allahu samad, maarifa taxaw. Allahu mi samad. Kuy samad? Samad liif la ak laam ak saat ak mim ak deel. Liif ga nag moo tolloo seen nangam. Laam ga mooy nangam, gis nga saat mu ngi nii, saat gi moom nga taxaw. Saat. Moom ne nee na gis mim yi tamit gis nga mim xol ni nga xol. Xol mim dafa boole moo tax. Léegi del ga nag. Waaw. Lépp ñu ngi jàkkaarloo moom. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax te wax ne buñ toppee waxtaan bi du jeex, waaye ma bëgg wax ne gars yi, mbokk yi, Sénégal, Sénégal, Sénégalais, Sénégal, Sénégalais, Sénégal, Sénégalais, Sénégal, Sénégalais. Maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu waa Sénégal. Waa Sénégal boo ko waxee nag, sénégalais ak sénégalaise. Sénégal moom mu faral la, waaye sénégalais ak sénégalaise nag moom ñaar lañ. Loolu PL boo ko jàngale moo tax. Yéen waa Sénégal, maa ngi leen nuyu ñëpp, di leen ndokkeel baax. Di wax ne nit ñi na yeewu te muus te xippi seen bët di xool xew-xew yi xew Sénégal, ndax rafet na wala ñaaw na. Ndax nit koo xam ne góorgóorlu na ba liggéey benn station, yàq ci xaalis bu bari, benn xale ñëw fële ci ko taal ko. Ndax ko gars, est-ce que am na culture? Je dis non. No culture. Xale moom saxaafa day am yar. Bàyyi station tur ni sax man bu bëri na, bëri na, dama jox exemple boobu rek. Léegi su boobaa kon ñun waa Sénégal, te li ñu yàq nii yëpp ñoo ko moom. Parce que ëllëg soo amee sa oto bëgg a dem Kaolack, mbaa bëgg a dem fenn, loo foo jëndee essence? Lakk nañ ko, foo ko jëndee yow? Wala yow faatu nga, ba sa baay faatu na tey, ñu bëgg yóbbu armeel, dafa amu essence, nay def? Nañ xalaat, li ma tax nañ mën a nañ xalaat. Oto biis yi ñu lakk, biis yi ñu lakk nii, Macky Sall moomu ko. Macky Sall moomu ko, Sénégalais ko moom ak Sénégalais. Xaalis Sénégal la. Biis Macky Sall moomu ko. Te doom nga sax ci dugg encore. Ñun ñu ñoo ci war dugg, dugg ñu. Kon bi nga lakkee fu ñu duggee yéene nga moytu baax, na am xel ak gaay. Man li ma gëm, li ma bëgg a wax ne sa dara leneen laa bëgg a wax ne. Est-ce que xam nga tey Sonko moo ay, moo oo boy, mais am na tamit. Man dama gis ne dafa am ñu ci rax, ñoo xam ne faruñ fenn. Xam fi ñu far, seen bopp lañ far. Am na ñoo xam ne faruñ fenn, seen bopp lañ far. Na problème am rek ñu wuute ñoom, toj magasin bi, jël alal ji dem seen kër.
Loolu la ñu bëgg ñoom. Moo tax gars yi bëgg tension am. Tension baaxul nag. Billahi lasi la ilaha illa, tension kenn at na ko. Maa ko wax, maa ko wax, ku ko oote ku ne woote ko loo mës a dégg. Tension boo ko def ba la garisee cëp, da nga xam ne garise na. Yaa njëkk yëg ne garise na, balaa kenn yëg. Moom mbër la ma ko ñëppay daal. Tension jërul oote, baaxul, baaxul ci nit. Nit bëggul tension, nit jàmm la attan. Inna rahmati qad sabaqat ghadabi. Loolu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla yërmande moo jiitu ay mbugalam ci ñun. Inna rahmati qad sabaqat ghadabi. Xam nga tax ruu yi lan la? Yërmande la. Moo tax nga mën a dégg, di mën a gis, di mën a wax, di mën a dem, di mën a dégg. Ba bu ruu génnee safara la da ngay tëdd ba mu dem. Kon sax sabaqat ghadabi, Yàlla ba la mere ba jéppi la ba rocc sa ruu gi. Te Yàlla buy rocc ruu, ñaari façon rocc moo am. Am ruu kon bu ko Yàlla rocc, baram ndey bi la koy roccee, moo njëkk a sedd guy bii. Kooku foo ko fekk bar mu àjjana, mu ngi àjjana. Waaye buy rocci ruu nag, nga lamb ba baaraam bii fekk mu tàng, mu sedd guy, kooku baram nga safara. Yàlla wax loolu. Loolu parabole la. Te Baye wax na ko, wax naa ko fi ko Baye indi yëpp, fi ko Baye leeralee yëpp yëpp yëpp, ba ne kuy dee sax am na nu muy mel sax ci kanam gi nii rek nga xool ko da nga xam ne ci safara jëm. Yàlla ñu ump. Te Baye moo ko wax, te Baye lu wax dëgg la. Kon yërmande Yàlla moo jiitu ñun mbugalam. Kon ñun buy créé mbugal, te tension mbugal la, door oto mu toj, lakk océan bi, xaw ma espace ba nga lakk ko fële fi ñu defee Sonatel bi ngeen lakk ko. Waaye gaañ ñi, ndax lii ko am xalaat dana ko def? Gis nga ñuy def lii ñëpp, seen bopp la fi nekkal ñoom. Nii dama koy layal nii président Macky Sall, nii Sonko, ñoom seen bopp lañ fi nekkal. Bu doon Sonko la fi nekkal, bañ téye Sonko, Sonko dem këram toog, ñoom dem toog ñoom. Bon, Sonko moo tax ñuy xeex, bu Sonko nekk ci këram toog, ñoom seen nga toog. Waaye dañuy ko ne violence bi toj ay magasin di jël di yow marché kay jërul violence, jërul jël ay jaase ak ay paaka ak ay yëpp. Tax sama taawal nga taw ñun wàcce kay nanga sama portable yi li may la. Ma ne Sénégal nañ xalaat, jëfi ñaaw na trop. Dama ko xaw a kii nag, ah, dama ko xaw a kii, bu ko defee nit ñi mën a xalaat. Dama lay may lu ngeen xalaatee, parce que xel dañ ko war a yee. Xam nga ba ngeen naan amatoo xel, ba ngeen naan am nga xel, dañ lay yee yee ba nga ne naam, xel ma ñëw. Moo tax bàyyi na man bàyyi damay daw pour wër sama faydu bi yëpp, dama di wër yëpp, xam nga lu may def borom xel la seet sama noxaay yi ñi xam ne am xel ma yor sama Cheikh Ibrahima. Alxuraan lu wax: walaakinna aksara naas laa yaqiluun, laa ya'lamuun, laa yubsiruun. Kenn bu ci bokk. Kon sama noxaay mooy borom xel yi, ñoo la Yàlla soxla. Te ñooñu mooy ñi nga xam ñoo gëm taxawaay, toogaay, tëddaay. Inna fi xalqi samaawaati wal ard wa ixtilaafi layli wa nahaari la aayatin li ulil albaab. Maa ulil albaab allaziina, Yàlla ngay melal ñan la, yazkuruuna llaaha qiyaaman. Booy julli da ngay taxaw, wa qu'uudan, wasifa toog la, ala junubihim fannaaw dee la. Soo dekkee nag, wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ardi rabbana maa xalaqta haazaa baatilan. Gannaaw dekk, subhaanaka faqinaa azaaban naar. Gannaaw dekk ngay wax li yow, ay dee doo wax lii, gannaaw dekk ngay wax lii. Benn aaya ñëw même dafa bind aaya bi. Benn mu ne la xalqi samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas. Gis nga, kon ñu ngi sant Yàlla ba dama wax ne Sénégal li fi xew ñaaw na. Ñun ñu ngay ñaawlu, suñ ci mënee dara ñu ngay ñaawlu, suñ ci mënul dara ñu ngay ñaawlu, parce que baaxul, day yàq réew. Afghanistan lii ma leen daloon, ma lim ay réew yu bari fi leen jaar.
Lañ yàqoo ba léegi.
Fa la yàqu. Syrie, ay Libye, ay nangam ba mu jeex, ay réew yu bari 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 fi leen jaar bu mu dee rek.
Mali, Burkina.
Lii raam si jëm. Loolu ne nañ ko baaree gaaw, nañ ko baaree nit ñi mën a mucc. Yàlla mën naa rey, waaye am na ko jàmm ñi ñooy rey. Démb laa gis benn waaye daw def ñaay jàppale di daw di daw. Yow yaa ngi def li ngi ba pare di daw, kon li nga def baaxul lay daw.
Faatu na. Waay, faatu na. Léegi ku koy fay? Ban droit la koy fay? Yow dafa violé loi déjà, yow déjà violé nga loi bi. Kan ma lay fay? Yii dañ ko di xalaat, moo tax ma nañ xalaat, ñun nañ am xel ñu xalaat. Yàlla moo ko wax: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaari la ayatin li uli albab. Lii ñeel borom xel yi pour xalaat ci lii, luy asamaan, luy suuf, luy jaww. Maa ne uli albab, Yàlla mu ne allazina mooy gaa yi nga xam ne ñoom duñ tëj oto yi, ñoom duñ tëj oto yi, duñ lakk station yi. Ñoom mooy ñi nga ñoom bu ñuy lakk lépp la ñuy lakkandoo, laa ilaaha illallaah, lépp lakk te lim ne fa ba lakk na. Ku muy gaa yi Cheikh Ibrahim, ñoom bu ne laa ilaaha léppay lakk. Bi lépp lakkee nag nga ne Muhammad Rasulullah, lépp dëkk. Yaa majzub in lam tasluki fa anta abtarun fa wayka fasluki. Yaa yow salik in lam tasluki fa anta mahjubun. Fa say man innamal kaamilu man qad jamaa baynal kii wax laa ilaaha Muhammad Rasulullah, kii moo kamal. Ay waxuma laay wax bi de, ki xam laa ilaaha illa Muhammad Rasulullah. Laa ilaaha illa boo ko waxee da nga mën a jaa dikk na ku dikk xamaguñ kan. Moo tax da nga dara amul Yàlla, ñu ne kaw Yàlla nga ne ah Muhammad Rasulullah boobu. Moo tax Musaa taxaw ne Yàlla ma yónni, Yàlla ba Yàlla bi ko yónni anam. Ana Musaa Yàlla ma yónni, Ibrahima Yàlla ma yónni, Yàlla ma yónni moom anam. Xanaa yónni foo jutut, yónni foo jutut. Te Yàlla moo peeg lépp, alay la bi mooy itam lu mu bëgg a def day naan nii rek mu def ko, peeg lépp di yónni. Lan la dafa hikma lii na seen hikma yi lan la? Yàlla moo jot fu ne. Ala innahu bi kulli shay'in muhiit. Yàlla peeg lépp ba pare yónni. Loolu li muy firi, Yàlla bi mu bëgg lépp pare xamu ana Yàlla. Yàlla nag léegi def benn tasarrufaat ci benn jaam, sukkandiku ci kawam, jeex ci moom, des moom.
أحب إلى الحال عين محمد أفاد له منه إليه مدى.
Yàlla ba bëggee nëbbatu jaam bi la wax ne inna Allaha wa malaikatahu, man Yàlla ak sama malaaka, te malaaka yi li ñu bëri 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 ñeent la ci Yàlla ak Yàlla mooy juróom. Mu tax mooy mu ne walaay kuma suuf Yàlla ci yonent Muhammad, ñu ne ko minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Juróom Yàlla mooy juróom yii. Yéen mën a koon palpe, yii mën ko leen palpe, yéen mën a wax ak ñoom, yii mën a wax ak ñoom. Yii da nga jëfante ñoom nii, mais amee nii nii. Moo tax loolu nañ xam lan la malaaka yi, te malaaka yi ñoo rey Moussa, nit loo ci melokaan nit la ñëw di rey Moussa, nit la ñëw nii di rey Moussa. Te malaaka moo mi feeñ Sénégal gii ne laa ilaaha ñëpp dee, nit la. Xoolal malaaka yi ñeent lañ, bii li mu yor wax kooku asal la jóge, bii yor taw bi, taw bi mu ne buur la dëkk, bii yor wërsëg, wërsëg bi lay dëkk, bii wal bëfte bi xilaafa la dëkk. Bu lii dee nag après gaa yi dekk nag. Su mu ne fi oxra fi sa xeem ngeen suba wal asraqat al ard bi nuuri rabbiha wa ji'a nabiyina wa soda. Kon Yàlla ba woy bëfte benn yoon ñëppay dee, deux fois ñëpp dekk. Bàyyi Ñas ñëw nekk saa yi néeg nit ne laa ilaaha illa ñëpp dee, ba yéegaat ca pii ba ko neex ba samp di fi. Ra'aytu waqad madda al-muhayminu zillu zul ala abdi, am ko feeñ, ala al-jahri am ko feeñ, wa najwa am ko dëpp. Mbi bi ñuy jeexee mu ne jeex, mu ne ko déedéet, rasulu atana wa sirrun muqaddasun waasal moo la min xayri xusur. Kooku lay solo même bi na bàyyi la. Kon yow mu tubaddalu al xayra ard wa samawatu wa barzu lillahi al-qahhar. Ñu ne yow ma xam akbar, Yàlla dana téye àdduna bi 40 ans ci Yàlla, 40 ans ci Yàlla di bàkku, samp défi, di wër, di daw, di ñëw, di benn ban benn moom lay wax rek li mu ne mun ay yow. Ana tey kan mooy buur? Kan mooy borom nguur gi? Ana kenn doon fontoo kan la? 40 ans la koy def. Jabaabir yi nag ñoom dañoo mën a xeex. Jabaabir yi nii am na ay jabaabir yu mën a xeex. Xam nga Moussa Yàlla da ko tànnloo ci fukki giir ñaar yi, kenn ko mu tànn fa kenn, muy fukki nit ak ñaar. Moussa ànd ak ñoom war a song jabaabir yi pour xeex ak ñoom. Ci benn jabaabir génn xool waa kër Moussa nii, daa ko Moussa xool leen, fukki na ñaar ci kenn ci benn jabaabir. Jabaabir ne nii loxo bi Ne nii rek rab ci benn loxo yëkkati la nga dem rek daw ba këram mu sipp ko ci kam jabar ne ko yow loo xam ci ñi bëgg ñu xeex say ñëw man kay ma def leen nii te ñi ñëw pare pour xeex ak ñoom te moom moo ko jëlee benn moo ko jëlee jabar ñu ne ko non bàyyi la ñoom ñu demaat pour jox xibaar bi donc ko mus la bàyyi la ñu dem pour nett la xibaar bi lu xew foofu. Waaw ñu bëgg xeex ñan la soo ko defee nag ba gaa yi demee nag ñaar ñëpp war fukki nit war ba mu ne ñaar ñi gaa yi xam lu ñuy wax ne yow Moussa ak sa Yàlla dem na ngeen xeex ñun bu ñu daal ñun inaa na naka ñu daal xaayit ñu fii ñuy toog rek toog duñ dem fenn. Isab anta wa rabbuka xaatilan yow ak sa borom dem na ngeen xeex yi waaye ñun xeexuñ. Gaa yi loolu wax waa kër Moussa loolu wax Moussa ci benn loxo Moussa yi tamit ndeysaan mooy laaj Yàlla mu ne yow Yàlla ah man nag tey wax dëgg Yàlla sama bopp dong laa mën a àtte nag oo ma kenn ba de xanaa ba akii sama akii Haaruna soo bëgg ñu Haaruna dong laa mën a àndal de waaye man de man sama bopp laa mën a garanti ah sama bëgg ñu Haaruna rek. Te li gën a garaaw ci histoire boobu Moussa ba Yàlla mbugal wàccee mbugal ga ca bani Israël Moussa ma nga ca mbugal ma Haaruna ma nga ca mbugal ma 40 ans encore loolu lan la gars yi te chaque jour ñu départ de 12 kilomètres départ ñëw fi ñu départ fa la ñëwaat on li bari waaw li la wax 40 ans ci 40 ans balaa jeex te ñoom nekkoon nañ ñaata 76 personnes xaw 600,000 nit la woon ñuy dee di dee di des ba mu des 20 personnes 20 personnes ñoo des 20 personnes ñu demee si ko indi ko ci 12 12 encore Moussa ak Haaruna yëpp Yàlla ñoom ñu dee ñoom Moussa dee Haaruna dee waaye gars yi lii lan la Moussa dee Haaruna dee am na ko ba tax rek Moussa Haaruna dee te mu ci 40 ans yi ci biir 40 ans yi ci la Moussa Haaruna dee kon 40e année ba 40e année fa la Moussa ak Haaruna dee ñoom ci 40e fa lañ dee. Léegi nag bàyyi mu ne foofu la lay xamal ne ànd mu ngi nag mu ne Moussa ak Haaruna lan la ñu mën a coono boobu ànd ñu bon ñaa tax kon gars yi li ñu firi nañ bàyyi ñu bon ñi ànd ñu baax ñi loolu laa bëggoon xasal dafa gudd la ma tax booba léegi caa nekk la yóbbu mbugal moomu ci ñoom Moussa ak Haaruna yonent ay yonent Yàlla kenn mu leen mbugal waaye nag ñu mbugalaay leen ñoom dañu ànd ñu bon ña moo tax àndoo bon baaxul baleen ko. Waaye ba tey bani Israël ñoom itam la leen may koom-koom la mën a salwa wàcc ci ñoom daje Moussa ak Haaruna mu ne ko wax ñun ànd ko waral ñii ànd ko baax mu leen njëriñ ñii ànd ko baax ànd ko bon moo leen lor. Kon li muy firi gars yi loolu jarul leeral. Cheikh Tidiane soo ko dañ ko laaj kuy si tali bi Cheikh Tidiane la dañ ko laaj kan mooy si tali bi mu ne ke bañ sama noon yi bëgg sama soppe yi jox ma alal la xaka sa talamis wala xeeru laa amul tax seetaan moo soxla alal seetaan moo ko soxla lekk yeeg naan yeeg kër yeeg oto yeeg yi seetaan moo ko soxla xale ji muy wax bu ko bi nga yaakaar de bañ sama noon te noonu si xam nga noonu sax mooy kan may bakkan bi ànd yow di la yiir Cheikh Tidiane bañ ko sama soppe na mooy man na su bi nga xam ne mooy li Yàlla waxoon ne fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa taqwa boobu ànd ak moom bañal fujur bi àndal ak taqwa bi jox ma alal nag léegi nag dafa ni bi wàcc ma ci man sama wujj bi defar ko mu wujj bi yëpp lépp wujj yëpp far laa foog ñu lopp ci moom mu li may sama alal xitaamullahi rijaalullahi bi wasfillah xubaydullah imaamu taaju ahlillah fa zaaqi sirra ahlillah bàyyi mu ne fa ahni sayxu asyaaqin Abal Abbas sirra Cheikh Tidiane mosu tudd Abul Abbas Cheikh Tidiane mosu am doom mu tudd Abul Abbas loolu mu ñu ne Abul Abbas la may xikma Cheikh Tidiane mas am doom mu tudd Abul Abbas.
Mu tudd Abbas.
Abbas amul ba aba mooy bàyyi ji moom ak doom tudd Abbas amul amu ko woon lii loolu may lan ñu lay ko bàyyi mu ne may doomi mooy ñëkkal yi ñi dem ba xaddi ñi dem ba xaddi seen bopp dem ne mëntuñ baax Cheikh na ñun maa leen jur doomu njaale yëpp ba saa taxawee seen bàyyi mooy Cheikh Tidiane rab te ñëpp gaa ñu dem daal dugg safar may norom sans départ bu amul ko ram bu amul Cheikh Tidiane xaale bii ko fi taw taw moo bàyyi Ko ci ko ci xale foofu ibnu indal bàyyi bind na ko wat waxtaan. Kon Cheikh Tidiane mooy bàyyu mbindaa foni. Cheikh Tidiane mooy bàyyi Adama sax. Adama sax seetaan moo ko jur. Kuntu waliyan aliman wa Adama abu basar bayna maa'i wa tiin. Ah déet, moo jur la Adama kay, moom kay dóor na ko kat pat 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 bu daan weer. Kon Cheikh Tidiane mooy abul anbiya yi. Anbiya wu seen bàyyi mooy Cheikh Tidiane. Loolu kenn musu ko wax, maa ko wax. Anbiya yi, yonent yi yëpp seen bàyyi mooy Cheikh Tidiane. Waaye dafa génne, waaye dafa génne doomu asul yonent yi. Kan mooy seen baay? Li ma sonal man loo mën naa ko lekk.
Yaa fi ne de, dëgg la, bilaay dafa leer.
Loolu moo tax ñun ñu ngi sant Yàlla baax ci suñu Cheikh Tidiane mii. Maa ngi wàcc Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo yor sama bakkan bi. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, bu la weddi Cheikh Tidiane wóorul. Cheikh Tidiane képp ku weddi billaahi da liggéey ci kër gi. Cheikh Tidiane yi weddi ko wóor, rawatina nag weddi Baay, weddi Cheikh Ibrahima. Képp ku weddi Baay Yàlla dëgg sa lamiñ. Yoon daal moom sallallahu alayhi wasallam ba mu demee kër nijaayam, gars yi di ko door xeer, xëy na ko yuuxu, deretam ba tuuroon noonu, bu laaloon suuf àddina tukki. Moo tax gars yi di ko téye, waaye li ko téye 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 moo war a ngaane am. Képp ku ngaane fii la, fii nga ngaane, cosaani ngaane yi foofu la. Ba gars yi di ko wax, di ko saaga, di ko saaga ba déggatuñ ko, Yàlla bi tax ñii di ko door ba daanu, Yàlla bi ne la fay. Sallallahu alayhi wa sallam. Yoon bi kenn du ko laal, dama tuus ba Yàlla ko gën wala Yusuf bin Nas, man maa lay garde. Soo ko bëggee laal daanu la fañ am nga ne deretam ngaa ne gën nga lan nga dem di ko saaga ba déggatul la tax. Moo tax xatam laa la qulubihim wala samihim wala absaarihim gisaawa. Ah, wala asamaan kay kenn watu ko. Ñett yaa ngi nii bu taxaw ci yoon safara nga. Moo tax diine ji ki ko ngeen dégg mooy Cheikh Ibrahima Niass, nangu leen ko. Baye Niass moo bind, moo bind, Baye Niass moo bind ci ruuxul adab, ruuxu teggin gi, ruux gi am teggin ci àddina bi, téere ba la koy tuddee. Te ruuxul adab xam nga mooy kan? Mooy ñu daal Muhammad. Ruuxul adab, ruux bi kan moo ëpp teggin ci àddina bi, kan la? Yonent bi. Bàyyi bi ne ko bind di dal ko dégg. Bàyyi ba mu nekkee ba bàyyi am ñaar 18 ans ba 20 ans côté yooyu la bàyyi bind ruuxul adab, tuddee ko kan? Léegi nag bi mu bindee ruuxul adab pare nag, ñu ne kon Cheikh nag moom noo koy bindee? Bàyyi bindul jaamul jiwaan. Bàyyi yow foo nag mooy bàyyi sunu xal bi. Xam nga xëy ba Yàlla mën a diwaanu. Ah, diwaan sax bu jàllee kii ñëw. Sirrul akbar. Waaw, kooku moom bu taxee mu ne ko sirrul akbar ci àdduna. Kooku moom bu lii yëpp lay wane doon ne ko moom sirrul akbar. Moo tax sirrul akbar bu ko liggéey njàng. Ndeysaan, maa ngi rappel ba ma nekkee xale, ñëw tarikateen yees, ma saa ko laaj benn muqaddam. Man damaa soxla muqaddam, mun ma la, damaa soxla kon kii sirrul akbar, mun ma lan? Yow bii kenn ñi mu ko laal. Rawatina yow mii nga xam ne barki ne ñooy tarixa bi, noo koy laalee? Ma ne ko la ilaha illallah, yow yaa réy mbir. Nañ dem ba ca kanam. Nañ dem ba ca kanam. Tànk ci suuf, jaan ci suuf, daje rek. Ruhul adab boobu, barka Rasulullahi. Téere bàyyi ay nit la. Téere bàyyi bi yëpp ay nit la, di ko xamul. Jaamihul diwaan, diwaani sarf, cheyrul xatbi, nuurul xaqi, nuurul basar. Yëpp mi ne ko li nuurul xaq. Mu yonent bi, nuurul xaq.
Nujumul huda.
Nuurul basar, nujumul huda. Li bindu bi yonent bi la, lépp ay nit la. Kashiful anwaar, kashif. Ah, maj moom rixlaat yi, rixlaat maj mooy. Xam nga maj mooy la, mooy boo yëg asal di gàddaay, maj mooy ngay yëg. Ba dugg fa dugg, jaayee sa mooy leetar yi. Te amal sutur kaayinaat. Fena min malikil ilayka rasail. Tabsul anam benn hilmi huwal imam. Raful malaam. Benn waaye dafa ñëw. Boo lay jeexalee ngeen baal ma ko, dama tàng moo tax ma dem ba suba. Waaye dama ñëw, benn waay dafa ñëw magasin. Gis naa ñaari nit yoo xam ne ndeysaan rek dama jàpp ci ñoom, ñaari nit. Du ma wax nag kan ak kan la nag. Dama koy noppi, ñaari nit. Kenn ki dafa ñëw fekk ñuy julli. Waaw, ngeen déglu ma. Kenn dafa ñëw fekk ñuy julli ñun. Jël si sara bi ñu def noonu. Bu ñu siggee ci rak bi ci ko toog noonu, gi ñu toog noonu jugaat. Ñu jëlee ba pare mu ne ma: yow li ngay def nii, waa mii da bàyyi duñ ko def.
Moo ne waaw, la bàyyi waxoon laay wax nag may pour tontu la ci wax jooju. Yàlla yónni waa Medina bàyyi ci ñun. Yàlla bàyyi la yónni ci ñun te bàyyi moo dee ba du ko def.
Moo ko bind te da koo bind.
Déglu rek kay, pareegu. Mu ne ma lan? Ma ne ko billaahi bàyyi daf ko doon def moom. Mu la ma tax gaa yi defuñ ko, ma ne xam xam dama lay ko bàyyi rek, wax la ko gaa yi, man la ko ci laaj, la ko laaj man. Comme da nga am fit di laaj rek, dama nga laaj ko ñoom, wax nga laaj ko bàyyi. Kon bàyyi moo ko bind.
Bàyyi ko bind ci rafetlu.
Téere bu ñu wax Raful Malam, ba fa demee bàyyi fa la ko bind. Sallallahu alayhi wa sallam. Te bàyyi na ni imam kenn ànd ko. Te Sénégal yëpp ñuy julli dañuy ànd imam bi. Balaa imam de allahu akbar sax, biñ la xam balaa allahu akbar sax, am na ko allahu akbar ba yàgg taxaw ba. Loolu yëpp julli amatu julli. Day xam ba imam takbir ihram ne allahu akbar. Baaraam yi dugg ca nopp ya. Kii ba ya. Waaw. Bu ne allahu akbar da ngay dégg ba pare mu wàcce loxo yi nag def nii. Xabdu. Sadlu du sunna. Sadlu du sunna. Sanga Njaay nee na sadlu du sunna. Xabdu mooy sunna.
Li nga wax mooy dëgg de.
Sunna ba amul xaqiqa du sunna. D'accord ngeen? Ma lay ko. Sunna ba amul xaqiqa du sunna. Xaqiqa ci yaram laa dugg. Lu xaqiqa adam. Man mën na ko palpe. Waaye yaram bi nag lan la? Déedéet, waaw, waaye d'accord, waaye lan la mu ne? Moom saahir. Waaye ruu gi nekk baat ci yaram. Nga ne baat amul. Moo tax ruu dafa xabtu, yaram dafa satlu, xol dafa xabtu. Fil basti wal xabtu.
Allahu yaqbidu wa yabsutu.
Waaw, waaw, dañuy ko joon kay. Moo tax ruu ci yaram dafa xabtu. May naa la ko, jëlal. Yaram dafa satlu, waaye xol dafa xabtu. Doom day nekk ci ndigal bàyyi xabtu. Baa dem ci yaay day satlu. Yaay xabtu ci moom 9 mois. Mu xam daan ko ci yaay juddu satlu. Buy dee dem ci àllaxira, Yàlla ko lemal. Mu ngi dafa xabtu. Maa ko wax. Guddi gii dafa xabtu. Bu taal lamp ko xool, doo gis kenn. Bu lamp amul, sama dëkk doo gis kenn. Bëccëg dafa satlu. Bis xabtu. Moo tax yoonu Kaolack ci biir Dakar dafa xabtu. Boo demee ne ba côté pompier nga gëj autoroute bi mu satlu ba Kaolack. Ba demee biir Kaolack ci biir Medina Baye mu xabtu taw de xaaral. Kon xabtu bas su xabtu. Xabtu satlu bas bu leen loo ca wax baax. Maa ko wax sa jaay ma ko wax. Moo tax yonent ñëw xabtu, Cheikh ñëw satlu, Baye ñëw xabtu. Léegi nag ñii topp Cheikh Tidiane nag te sunu yonent moo ko moom, ñoom ñoo ñëw satlu. Te satlu encore du cosaan. Dafa am ku doon satlu ba ñu xam ne ba yàgg ñu dóor ko, histoire ba dafa métti. Te ko suñ kilifa la. Loxo yaa gànki Ibnu. Ah, waxal Ibnu rek. Benn Ibnu ci Ibnu yooya da doomam ya. Ne comme ñun suñu bàyyi léegi mënatul xabdu, day sat, day sat ànd ak moom. Mi ko laajee bàyyi, daf naa bàyyi dama yónni ci man Ibnu Qasim, man Abu Qasim yónni ci man. Abdoulaye, lii bu gudd dama leeral comme leer nañ. Dégg naa démb, démb laa ko déggaat. Jeexaloon naa sax, waaye dégg naa déggaat benn waay yoo xam ne ci benn gàmmu gu rëy. Mu ne ñu ne Cheikh Tidiane li mu wax ne benn président de Fatick day ba ci junne kaamil du dëgg, seetaan woo ko. Billahi lazi laa ilaaha illa maa ko wax, xam nga yàq mu lan la. Dafa am loo xam ne kaamil leer la ko tuuti ci hikma rek, loolu bàyyi wax. Daf ne loo xam ne mu ngi nii tege, ñaar yu tege ngi nii, bii ku jàng ñu rëbb la, te bii du rëbb, du rëbb kenn, boo jël, boo jël. D'accord ngeen? Alquran boo ko jàng, waru ba xaari Quran wal Quran yi, moom dañ leen rëbb, waaye sa daal bi nag duñ rëbb kenn, jàpp sa daal bi. Kon moo gën junne kaamil. Maa ko wax. Tolluwaay la rek. Man xam naa ne màggat moom soo ko tegalee yàpp da ko fonde bu day yàpp. Lii boo ko tegalee yàpp da ko fonde. Waaye bu nekk ba ci diggu dooleem nag, léegi yàpp lay soxla léegi. Te doole dëgg de xam nga la mooy nga def salaatu nabi ba xay këf. Nga nekk borom kattan, nga def nisab. Com léegi dama càpp mu ñëw. Kon alif lam mim, ñu gaa yi Yàlla xam, ma ne dugg leen. Lan mooy xikma? Saad, xaaf, nuun. Ñetti alif benn benn la. Lan mooy xikma? Xaamim juróom-ñaar ci alquran. Pourquoi juróom-ñaar yow? Lam la dafa juróom-ñaar te benn bu ne bokk dafa xaamim asim xaaf, xaamim tansil nag, xaamim bu nekk am lu ànd moom. Ba set amim taxaw. Lu waral loolu? Et puis xikma bi.
Lu tax xaamim teqalikuwul, dafa booloo. Xaa yaa ngi ne, mim yaa ngi nii ci digg bi nag, ñu def ko benn rëdd tax. Rëdd bi mooy dara amul Yàlla. Ay ñaar ñii, ñaar yi moo tax àddina bi nekk juróom-ñaari guddi ak juróom-ñaari bëccëg. Bis moo leen boole. Juróom-ñaari bis. Xaamim jeex. Loolu nag am na ci Baye Niass wax lu gën a xóot, loolu moo dama koy nëbb. Lu garaaw la ci Baye wax. Loo xam ne su ma ko waxoon tey nga àdduna tukki. Waaw. Waaw. Diggante Nuhu nag nangam ñaata at la? Koo xam? Nuhu nag Ibrahima. Adama, waaw. Du bàyyi bi. Demal si Adama ak Nuhu. Nuhu ak Ibrahima. Ibrahima ak Moussa. Moussa ak Insa. Benn bu nekk 1000 at la, am na bu ñu def 2000 at. Ñaar moo tax ma la 2000 at. Léegi nag boo jëlee junni, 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 ñaata ngay am? Da nga am juróom-benn bis. Nuhun ak Adama benn junni. Adama, Nuhun ak Ibrahima junni. Ñaar. Ibrahima ak Moussa 2000. Nga am ñaata? Ah? Moussa ak ñaata? Junni. Léegi Isa ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekk 60.
500 at ak
500 ak 60.
70.
Ak 70. Yonent sax bañ ko yónni Sall, ba mu ko ñaanee, ba mu yónni Sall gi, bàyyi mu ne mu dund na, boobaa léegi nekk na 1000 ans yu manqué 7 ans. Soo ko boolee yëpp ñaata la yoon? Dañ ko boole sax ñaata la yoon? 7000 bu jeexal ñu tukki. Moo tax ba ñu tukki àdduna. 7 at, semaine boo déggee juróom-ñaar at Yàlla buy ñëw xam ne tukki. Moo tax ba muy feeñ ca baay, bàyyi tukki àdduna ci laa ilaaha illa. Damay xikma bi. Ñu ngi sant Yàlla baax, di leen nuyu. Di leen ndokkeel baax, di wax ne maa ngi nuyu soppi Yàlla bi, liggéey ko lislaam bi, xaadimul umma, doomu Cheikh Ibrahim. Ndeysaan, mu oo ma téléphone, ma toog caaxo jóg yow. Maa ngi toog ci biir tant bi, ndeysaan. Toog, sama gaa yi ngi def lu dara jur. Sama malak yaa ngi sikar, xadde baa ngi riir, xol yaa ngi yaanu, xol yaa ngi dugg àjjana. Ma toog ñu mën a sama dama kar, ma ne kàlla, mu ne xaadim mu ne mu ngi ñëw, ma ne dugg na àjjana, gaa yi mu dugg na àjjana, ñëpp ñu naan ma xaadim mu ngi ñëw. Ñëpp, ñëpp ñëw. Mu dugg si ci tant bi rek, sama wallaahi la si, keroog, waay, waay, sama gaa yi keroog, waay, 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 ana Bachir, waay, waay, keroog laa leen gërëm. Keroog dama aalu ma jóg, ma ne nii, ma dégg sama waa ji, sama reporter bi, ne sax Njaay kontaan na, xol ba yaaru na. Moom moo ko wax, dégg naa ko yàgg, na ko dégguma. Jow ma jow bu neex. Sax Njaay xol ba kontaan na, sax Njaay bég na, wallaay bég na. Xaadim bu mu ñëw sama gàmmu keroog. Non, bég naa. Non, xaaduma gàmmu yim de mën na faa dem, waaye sama gàmmu jee, ma mbégte lay nekk. Xam ngeen ne mbégte la. Mu ñëw waxtaan ba mu yàgg. Maam Seck Touré waxtaan ba mu yàgg. Mu taw di ko dugg nii la def. Di ko maam Seck. Ma jël ci maam Seck itam di tagg baayam. Di ko tagg, di ko ba yàgg rek mu jël nag. Saari man. Huwa akli wa sarabi, huwa diini wa jinaani, huwa unsi wa huwa kanzi, wa amini wa amani, wa rafiqi wa tariqi, wa jawaadi wa sinaani, wa rubi qusaani. Di ko wax ba mu yàgg mu gis muy nii noonu. Yaa ngi ma noppi nag, ma ne di ëpp naa wax. Sëriñ bi ba pare jox ko micro bi, mu ne bi ngeen di waxtaan li ma doon fàttali, Alaaji Abdoulaye Niass ak tubaab bi. Sama xel foo demoon des. Mu ne yow da ngaa war soo ñëwutoon, soo ñëwutoon du baax. Man de soo ñëwutoon man de du baax ci man. Moo xool boppam, yéen ñëpp. Seede boobu léegi moo xool boppam. Seede bu rëy laay wax. Biir baa ngi daw ci àdduna bi. Kon Xaadimu Umma, ñu lay sant di la gërëm. Ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay bégee. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ndokkeel baax a baax. Sa ay gi neex na bàyyi. Sa kay gi neex na, gis nga kay léeg-léeg, léeg-léeg waxuma nag kay, xay, waxuma nag xay doomu bàyyi, damay léeb, bay léeb rek. Xay laa wax, dama ne ay. Léeg-léeg nga am ñeenti jabar am ko bu ay nga ne kenn may nga ne. Bu kenn ku ne ko ñu dugg na, kay. Ay bokkuñ. Ay bokkuñ, barka Rasulullah, ay bokkuñ. Nii boo xam ne ba fa duggee, mat yi dafa mat. Am na boo fa duggee, boo ayee, doo bëgg a teel tëddi. Da nga naxee tëddi. Di karabaane. Parce que ba fa duggee rek, mat yi ba mat. Ngay karabaane nag ba guddi jot, mën toog nga ne xaaral ma dafa dee be noonu. Waaw, ko nag bu ayee da ngay kontaan. Waaw. Non, non, du benn bi de. Benn boobu nag, benn boobu nag. Voilà, benn bi nga la yeb bu yeb nag, wóorul. Bu di kooku nag. Benn bi dañ ko jaxas ci biir yooyu. Dañ ko jaxas ci biir yooyu. Ban la ci. Kon Xaadimul Umma, ñu ngi lay sant di la gërëm, Maodo Mahi Ibrahima Niass. Mahi, kontaan nañ ci yow.
Maay defal sagal nga ñu, waaye yaa ngi sagal sa bopp, yaa ngi sagal sa virus moom di gis bopp yoroon. Yaa ngi liggéey àddina bi yëpp, dem nga Darfour lu koy mënul dara, dem nga fu nekk, yaa ngi defar. Balaa yaa ngi defar Sénégal, Sénégal lañ nangul rek, ba nangul nga defar. Nit bala ko defar, gis nga yonent bi Yàlla lu mu foor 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 foor, loo ko jege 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 jege, xam lu mel, xam lu mel. Lampe tempête ca Saalum moo fa demee, lampe tempête am na pétrole, am na mees, am na gaa ngi tege ci kanam, am na gaa ngi tege du tàkk mukk fekk waaye bu ne kas mu ne nga teg ko rek mu tàkk. D'accord, bu takkee laa sant wala xarit bi yaakaar si taw wala lam tam sas naaru nuuru ala nuur yëpp diina daaw di may sax ku muy Cheikh Baye. Xolu bàyyi mooy kii bi, xel ma ci biir mooy pétrole ba, mees nga mooy ruuga, lay la mooy almet war koy cep cam bu bàyyi ña daal na laa ilaaha illa ngeen dara mu Yàlla laa sax wala xarit wala mashriq wal maghrib fa ma toll fa sama gaay. Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ndokkeel, maa ngi leen di bëgg sama sëñ sopp naa leen, bëgg naa leen, barka Baye Niass. Non, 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 rafet na liggéey, liggéey rafet na. Caako ci bi rafet na. Te ni fu dina Cheikh Ibrahima keroog ku ñu dégg bàyyi kat doo bàyyi ba tey kat bàyyi ba leer nañ ay fataha, ay kasra, ay damb wala arab lu bëri bëri xam-xam am na fata fata tey, yaa ngi am na kasra kasra tey, am na damm damm tey, mais su ko tey doo ko dégg. Xamu tax géej gi moo wër àdduna bi moo tax ale mu hitul moom benn yoon lay nekk sukkur. Moo tax kasra tey ak fata tey xam ngeen ko, asamaan du kasra, kan moo fa dëkk ci ñoom? Kon kasra tey day jeexal, ah, mooy fata tey. Kasra tey ni kan ak kan la?
Suuf ak garab.
Damm tey nag cam ah jàmm dafa boole guddi bëccëg yëpp damm la, guddi bëccëg lay boole moo yëpp damm la. Waaye sukkur tey bi moo tax walaay mashriq wal maghrib fa innama tuulu fa samatullahi. Ngeen bàyyal ma, jeexaloon naa, waaye dama dégg waa ji ma waxoon rek dama ko tontu ko, dafa wax ne tey kay kuy ñibbi moom par par rek ba nga daw par par ngeen téye seen tubéy bi foog ko rek ngeen def na war a def ba mu neexal waaw ba neexal mu dugg oto. Waaye dafa wax ne wahdatu wujud ku koy wane waxoo dëgg. Ma ne képp ko tax ne Yàlla koy gis wahdatu wujud di ko saxal waxoo dëgg, wax ci waa ju ñaaw nag, dégg naa ko tey. Mu ne xoolal mu ngi lay aaya ba xam na ne aaya bi léegi bu ko layee sax jaay sànni ko ci àddina ba ñëpp dégg ko léegi mu daw. Mu ne Yàlla mu ne laysa kamithlihi shay'un, ba mu yàgg mu ne innahu samii'ul basiir. Ma ne ko kon daanu nga, kon daanu nga, jëli bi jëli bi rëy na. Laysa kamithlihi shay'un mooy asal foofu laa sifata wala kon foofu kenn gisee Yàlla. Waaye ne bi daari yi gis nga bëre mooy bi la bay wax ne laysa qurbal makaan fa fa maqaali musalli fillahi ayna wa wa sama amri ay lisaani. Waaye bi daari yi nag, waaw, bi daari yi rek macha Allah sama rabb am na comme nit ki taxaw di xam ne Yàlla mooy kan ci bee fa naw la kii te la baqaw fa nabqa baqaan bi nabi Muhammadin wa nay sama rek isi fi jami wal farq. Waaye li yoo leer nag, maa ngi sant di leen gërëm yéen ñëpp, di leen ndokkeel caaxu ci foofu jigéen ñi maa ngi ndokkeel seen liggéey rek na togg yi neex nañ. Non, keroog dama lekk yàpp ba yëg ne lekk naa yàpp. Non, def mel ni du ma juddoo léegi mosuma lekk yàpp. Dama doon cëpp yàpp bi comme bàyyi la ko def cëpp yàpp nooy lépp nag ma koy maaf. Waaw, ñëwee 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 xam nga ñëwee ñëwee mënuñu wax dara, xam ñu mënuñu wax xamul tax ku jaay jar la ko ngay mer. Waaw, ku jaay jar la ko doo kontaan. Kon njaay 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 ndax bëgg a rek. Léegi soxna yi ma leen ndokkeel ba di leen ziar. Bi nañ ci mbaax si liggéey rafet te loolu du sama bor wargar président incha Allah. Tey dafa guddi, maa ko téye, maa téye temps bi pour waxtaan ba pare. Demee incha Allah samedi prochain, dimanche, dama jóg vendredi bi ñëw ko dañu nekk ci koor nag. Waaye président balaa kenn wax, bu kenn waxee rek kay toog bu ma wax lool. Soo ma waxee damay saara rek, temps yi damay saara rek. Caaxo laa jógee, moo dama jógee ci ak mbégte te ba léegi jógul ci man. Soo ma joxee micro dama saara. Caaxo cëf yo cax yi cax yi cax yi xam yi saqee ko fañ koy leeral la mooy caaxo cëf yo ayatu rumusun kullaa bi sax. Kon caaxo cëf yo xabru boobu jeexal na àddina bi, xabru bi.
Man kuy xay rek. Léegi jigéen ñi maa ngi leen gërëm ci gàttal, waaye nag maa ngi gërëm ndeysaan sama gars yi waa organisation. Non, yéen da ngeen sell, yéen da ngeen baax, yéen lépp lu dafa am njariñ dañuy di ko jariñoo jël ko yóbbu. Yéen yéen fay njëkk te yéen fay mujj. Taaxara baatu mooy yéen, wa huwa mooy yéen. Yéen a fay njëkk, yéen a fay mujj, yéen a fay njëkk ba baas baas bu ñëpp ñibbee, yéen a ngi dindi dindi baas. Ok, taaxara baatu rasuli fa dëddum bi dëdd gën a mën a xel. Kan maa ngi ndokkeel baax, lépp neex na, lépp a neex. Jaaxu moom lépp a neex. Sikkar bi man tuuti ko mën naa ko, waaye day sikkar ma jóg, ma jóg, ma yëkkat leen sikkar leen, bàkk leen sëriñ, bàkk leen ko, bàkk leen Cheikh Ibrahima muy toog. Gars yi bàkk ko, ma toog ma jugaat, toog ma jugaat, ñett la jóg, ñetti yoon maa ko teg, ñetti yoon. Su ma jógee ñaari yoon du baax, su ma jógee benn du baax, ñetti yoon. Waaw, jëm sama gars yi mel ni ay malaka la wax, di raami sikar bi, di ko raami sikar bi. Sikar baa nga mel ni sikar bi ma dégg démb, démb ci xadra bi, démb mercredi maa ngi dégg boy bi créé benn kii bu bees, mooy déedéet déedéet déedéet, ah si Basir benn wuy bu ne wuy bu yàgg, waaye daf mii dafa ko soppi. Xam dafa mu ko soppee noonu, ba xam nu ko waxee noonu, mën nga koo laal, mën koo laal, mën koo laal. Xam nga am na benn wuy boo xam ne yàgg na fi, mais da ko wéyal benn façon wuy keroog mercredi passé. Yow sax bi la xaw ma de, yaa xam de, wax ko ma dégg. Na ko soppati après. Du boobu de, du boobu kon, du boobu, boobu Gàmbi la, du bii sikara aus bi la. Xam naa kon xaw ma daa bëri sikar la, waaye daa ko dégluwaat, wan la ko, daa ko dégluwaat suñu sama portable boobu de, wan la ko déglu. Da ko soppee benn façon soppee bi, sama ko sedd guy. Ma jël jaw mu toog ci tant bi, ta jaw toog jag la waa maa nga set di mel ndaw asma di ma ah jaw, jaw moo dégg jaw Quran, moo dégg Alquran. Ma pare ma jox imaamul akbar, imam Sall moom dafa tudd ak moom.
Barke Baye Niass.
Moom ñëpp la effacé.
Waaw, dëgër këcc.
Xal bi tànk.
Dëgër këcc.
Mu noonu toog.
Ah, góor la de.
Comme imam Sall. Maam pare ma mujjee. Xam nga may boole mburu soow man. Man mburu soow laay boole. Te taw musu fa taw mu naa si. Di mocc di lekk rek. Man ngay xaqaay xëy. Ni sa bi fa laa dekk lekk ma ba suur al asalaamaaleykum. Ama ñoo jox ma loxo naa jaajëf, ma ne ko da ngaa suur rek. Ndax boo xiifoon dama jaajëf. Kon ñu leen sant di leen siyaare, gars yi kontaan nañ trop. Jaaxal na man mënu ma lim moo tax. Waaye li liggéey président, incha Allah rabbi, parce que ajuma président dana ko leeral ba yéen ñëpp, macha Allah, ñëpp dégg wax yi mu xarit dañ ci waxtaan ñu tamit bu boobaa ñëpp mu leeral nga xam ne Caaxu Coof neex na. Yàlla woote, Yàlla wuy si. Yàlla mooy daawa. Baatu daawa bu ñu ko waxee ci islam tax. Daawa nag mën a dem fu ne, suppa kànja la, mën a dugg ci lu ne daawa, lu ne mën a daawa. Waaye bu ñu waxee daawa dëgg fii laay, waaw, maa la wax daawa dëgg bi ñu ko waxee, ah, fii laay la wax. Kon maa leen ndokkee ñëpp, di leen ziar, di leen ndokkeel ñëpp laa wax. Waa àll bi, waa Saalum, waa Saalum, Mame Sey Touré ak sa groupe, kontaan nañ ci yéen lool. Keroog gars yi rey na 12 nag. Moo des benn, may kii leen ko ba suba. Kii fi ñu benn ba ci ma ne def ko denc ba suba. Ma xar ba gaa yëpp ñibbi. Ma ne ana feskat yi, man dem na nga def ak boobu ñibbi ngeen. Mu wiit fa lool nag, man ak diw ak diw ak diw. Xam ne am nañu ma xam. Ñu maag gars yi, caafir yi, caalik bi, Yaasin Mbay, ñu ngi koy gërëm. Yaasin Mbay ñu ngi koy ndokkeel. Borom caaxo cofiyo. Non, borom teraanga la. Kenn xiiful, kenn marul. Te yéen li ngeen wax ni yëpp sax yéen ba ngeen ñibbee moo gën a neex. Ba ngeen ñibbee yéen boobu la gën a neex sax. Day supp benn xar teg, supp xar, xar teg, xar lëmm supp ko nii, jëpp ci bool ba nga ne la koy def nag teg nii. Soos bi léegi, yàpp waa ngi nii, léegi nii, léegi nii, même fonde sax boobu ngeen nii fonde. Pendant 6 jours. Cere ma day ñëw guddi. Na ko ba sax waaw, Yaasin, Yaasin Mbay, yaa jëf, ba taxoon yaa jëf.
Jëf égal yaa jëf, yaa def lu baax, def nga lu baax ci kan ñu baax, kon ñu baax dañu tagg. Yaa jëf, def nga lu rafet. Man tappituma, man kay ma mer, man boo meree xam nga man jantal booy laa, man mer ma amul sens, man mere ma amul sens parce que man maa mere jantal baa yooyu moo tax xam nga ne nga yor ñeenti jabar tagg kenn. Xam nga ne yow boobu yow gaa ngi xaar ci kuur waaye dara benn baa ngi ñëw. Yaa si yaa baax, yaa def lu baax, def lu rafet, ñëpp nañ ci yow.
Gonga baay.
Ñu ngi lay ndokkeel baax, ñu ngi lay ndokkeel, liggéey ba rafet na, sa liggéey rafet na, ku doon baax ñu xool ko. Yun sax nee na képp ku ñu defal lu baax nga nëbb ko doo ko, ñun dama ko wax. Bàyyi nga rajo nee na al ihsaanu la ujasi bi nisyan, añ moo jox bayit bi léegi, bàyyi ma ko bind, al ihsaanu la ujasi bi nisyan. Mais lu baax kenn du ko fàtte fay, kenn du ko fayee fàtte. Lu rafet, ihsaan mooy lu rafet, loo koy fayee ihsaan, ihsaan rek mooy tagal waaja rek. Yaa sama def nga ihsaan, ñun ñu ngi ñëw ci kaw ihsaan, ihsaan bu tontu sa baax, sa liggéey rafet na, dëgg-dëgg Yàlla sa liggéey bi rafet na, xob bi nga ñëpp ñëpp suur nañ, caaxu ñëpp lekk nañ, ñëpp naan nañ. Donte nag dañ la ko jox, waaye am na ku jox fekk mu nay. Am ngeen jabar, xaaral ma ci kanam rek, li may wax nii moom jartu la. Da nga jox jabar 10 000 francs mu togg la fonde, yow ma lan la am na seen kanam da rek, man lu ma wax dar sa ci kanam. 10 000 ngay jógee dépasse, ñu xool togal yàpp nga di ñu def fonde du mu nag, te bu ñu ko teg teg du rafet, da ngay sa ñoo teg ko dem yow. Nga ne kër gi fekk muy fonde, nga ne ko yow lii mën a xam looloo fi ne ba bëggee lekk boobul baax. Am na fi, am na fi, xam ngeen li may wax. Da nga wédee damay ci gars yi da nga wut Cheikh rek nga indi ci kër gi ngeen xool. Maa ne la koo xam benn du ko xam, ah kay mën na xam sax. Eh, ko am benn ngay koñe, ko am benn fi ko jaay ko am benn dañ bañ a koñe ngay koy boole yi ngeen a koñe sax nag. Jigéen bañ na wujji te bëgg lu neex, moo tax su jëkkëram amee xaalis rek day kontaan ci xaalis ba, waaye bu yàggee mu mer. Maa yow la woon démb ba nga amul tus, tey nga am na jàmm ma takk nga indi ci kër jàmm ma la. Loolu mooy diine ji.
Yàlla ko santaane.
Xam nga man Yàlla bu may ilif, Yàlla bu may ilif, Yàlla bu may ilif, yonent tamit ilif, seetaan ilif, te yonent moo xool, yonent moo daan toog di bàkk soxna. Yonent bi moo daan jël ndey Aysa di ko bàkk yow ci moom lu ne. Waaye nag léeg-léeg nag ndey Aysa dompot ko moom dompot, léegi-léegi mu yontu ne nii moom melentaan bi arab melentaan bi du wadd mukk nag, mu ne ko tiit, man ana melentaan bi waaye yëpp doo melentaan waay. Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax. Yacine Mbaye, jërëjëf, ku liggéey lu baax ñu wala ko fay la ko fay gàngoo. Ñu ngi lay ndokkeel sa ndékki lay jëlee 14 milliards, ndékki li jar na 14 milliards, ñëpp a ndékki. Xoolal moom dafa ay ndékki mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu taaru xañ ñëw seetaan taw réunion bay taw gars yi nelaw set. Xoolal moom Yacine Mbaye li fa nekk yëpp, yontul seetaan bàyyi nelaw, yontul seetaan bàyyi nelaw, yontul seetaan bàyyi nelaw, ndékki lu yontu reer xañ seet ya reer bàyyi nelaw ses ab nga yeewaat mu nelaw seet yontu bi toog di indaat seetaan indi toog di indaat bàyyi nelaw pendant sept sar ilallah. Maa ngi leen di ndokkeel di leen ziar, wasalaamaaleykum, jaajëfee Baye Niass. Waaw, ay may xaaral xaaral tuuti gars yi, waaw xaaral tuuti ma ne waaw maga dafay voilà maga borom démb dafa ñëw magasin ci okko okko. Xoolal ma ne ko si maga lu xewti muy nii, maga lu xew mu rey maga lan lu xew, toogal mu toog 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 ba mu yàgg mu xool xool gars yi bëri foofu mu toog yomb na mu ñëw dee ma sang dama la soxloon quoi. Ma ne ko wax fekkee li ma ni may dégg la mu ne dañ may may soxla sama doomu nijaay quoi. Ma ne ko jotee nijaay ji nag waaw soxla doy na. Kon maga day tax soxna gars yi dimanche nee na bu kenn tardé yi ñëpp na ngeen ñëw. Maga borom micro yi jaajëf. Beneen bi am na ku faatu ku ñu wax ne nañ ko ñaanal Yàlla.
Ak ñu feebar, yal na Yàlla wéral ñu feebar ñi, ñi faatu yal na Yàlla dugal aljana. Ah waaw, am ñaari mbokk yoo xam ne kii dafa gaa démb, kii daal barki démb encore. Du ay taalibe nag, waaye rakk borom rakk taalibe lañ. Ñoom xamuñu dee. Sama kat dañu ma woo léegi, dañu ma woo magasin, ñu ne kenn ki dafa jàng école ba wàcc, ne sama tànk day métti. Gars yi di si xool tànk bi lan laak ñii de moo ci ni ñuy bu hôpital ñu ñëw mu dee, tànk bi métti. Te suba sa même heure ba mag ji di yàq mu ngi def soo tànk ba métti rek daal di ñëw ñi tànk bi métti la sax mu ngi ca Falick ma Falick ma fa la nekk, mu ngi kër ma jibi kër ma la xewee. Yal na Yàlla yërëm leen. Dimanche tey bii amoon naa benn programme, benn suñu taalibe yi nekk fii ci mbënd ma dañ tabax jumaa ju rafet, bëgg sax yow ubbi leen ko, Miftah Futuhaat. Ma ne leen léegi da ngeen a bàyyi ba àjjuma bii ñëw, boobu maa ngi caaxoo, man àjjuma bii ñëw, àjjuma bii ñëw, ma xam ne comme maa ngi caaxoo ba àjjuma jotaat ma, ma ko toxal ko benn àjjuma mu tombee koor gi mu gën a neex. Nee na ma am naa ñaari yëkk, ñaari yëkk. Ma ne ko nag ñaari yëkk yooyu nag baax na trop, waaye yëngu ba koor ga rek, bu ko defee nga bay dépassé. Koor ubbi jumaa ci koor moo dàq. Laa ilaha illallah, jumaa ba pare koor, kuy borom jumaa ji, kuy koor yi koo xam ne moom Yàlla moo ne yun Baye Niass mii moo bind mu ne waxtaanee Cheikh Tidiane moo gën a foor borom askar yi, rawatina fi Ramadan. Mi dem bàyyi de lay mi dem bàyyi la xusus si foofu la nekk Ramadan. Xam nga Ramadan mooy Cheikh Tidiane, Ramadan Cheikh Tidiane mooy woor, Cheikh Tidiane mooy woor. Ku woor du yaram, du yaram mooy def. Cheikh mooy woor, Cheikh moo mën a woor, moom day woor 40 ans du dog. Cheikh rek Yàlla bi mu mën a woor 40 ans te moom du dog. Cheikh Tidiane 40 ans lay or mu doo dog. Xam nga li ma toog kon jeex na. Kon ajo bi ñëw incha Allah ubbi juma, suñ mbokk yooyu ñooy ubbi juma Lagros, très bien, ñu demal leen ak jàmm, ubbi leen ko ak jàmm, waxtaan ak ñoom jàmm, dëppaat ñëw nag caxaat balaa 5 heures moom, balaa 4 heures sax laa wax nañ départ bay 4 heures sax fi ñu fekk suñu xadri moom mënuñ koy jox dara. Wax dëgg Yàlla tey amoon naa jaaxle lool. Wax xaadim moom dafa waroon ñëw tey, moom maa ngi dafa waroon ñëw tey cité université. Xale yi ñëw sama kër barki démb, barki démb mercredi ci guddi. Xale bu nag xale bu jant la, xale mën a wax la, wax wax tagg wax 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 wax, invité ñu invité ma def ma invité d'honneur. Ma ne ma nangu leen ñu wax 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 ba pare. Bañ demee ma ne benn benn ma ne ko mbaa loolu danaa mi yé xaali bu umu man xaali mu ñëw fii ci lu tuuti lii rek. Ah waa man xay tuuti nañ de, waaye gàtt na de, est-ce que dana ñëw? Far Yàlla boo Yàlla ñoo ma téléphone ay ndóoy ne ma xaali mu ne foog mu ne du ñëw. Ma ne waaw waaw, dana foog mu kay, parce que xaalis juma bi foog.
لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dama bëgg a feddali kóllëre goo xam ne dafa sosoo woon fii ci commencement siècle bi, war naa mat 23 ans. Première fois ma ñëw ci xadara bi, bi ma fi ñëwee dama fee jëlee ñaari yëf yoo xam ne daf ma fee marqué. Benn bi mooy xasida Cheikh Ibrahima yi niñ ko fi doon jàngee. Beneen bi mooy niñ jullee ak niñ wasifa. Bi ma ko remarqué, seede ko mat na 20 at. Seede boobu li may sant Yàlla mooy ba léegi benn virgule soppeeku ci. Na ma ko waxee woon laa koy waxaatee. Xasida yi, njàng mi dafa correct, njàng mi dafa leer, njàng mi dafa dugg ci xol. Ma fàttaliku Oustaz Barham radiallahu anhu moo ma nettali ne moo téye diwaan bi nii Baay romb ko mu sëngeem. Baay laaj ko: "Baraam, lan la?" Mu ne ko: "Sa diwaan." Mu ne ko: "Hada samratu hayaati." Baay moo ko yar, waaye Baay ñu àndatoon daf leen doon toppatoo. Lu ba Baraam amee dana ko ko laaj. Bi mu ko laajee, mu ne ko: "Sa diwaan." Mu ne ko: "Hada samratu hayaati." Ma ñëw fekk samratu hayaati Cheikh Ibrahim ñu koy jàng anam ngoo xam ne buñ jullee timis Medina, wasifa ba pare di xaar gee, noonu lañ koy jàngee. Ma toog ci kanam Oustaz Barham, mu jàngale Raful Malaam, xaman qabada wa rafaa iqtidaan bi sayyidil anaami, ba mu jeex. Bàyyi wax julli min takbiratil ihraami illa taslimatay, bayu ci dara. Man dëgg-dëgg su ma leen waxee, balaa ma ko doon jàng dama doon julli di xool ci téere yi di roy nit ñi, mais keroog ba ma ko jàngee la ma óor ne mën naa julli fi. Ma ñëw ci oustaz ne ko: "Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Bu njëkk dama doon julli di roy rek, waaye léegi wóor na ma ne mën naa, su ma jullee ba pare dafay óor na julli na." Mu ne ma nañ gërëm Baay moom mi def téere. Loolu laa seede woon ci suma première fois, war naa mat 20 at ci mbooloo mi. Boobu mbooloo mi emut nii, boobu mbooloo mi emut nii, melut nii, waaye loola mooy dox ba tey. Bi ma fi ñëwee tey, xadara bi ma def, wasifa bi ma fi def, julli gi ma fi def ci mbooloo mooy gawoon 20 at ci gannaaw. Lu sax loolu te dëggu noonu moom lay seede gannaaw 20 at. Waaye nag li ma gën a neex mooy dafa am ñu ko seede sama gannaaw ñu ma ëpp. Xam nga ne xaadimul umma bu ñu koy seede caaxo boobu, man maa ngi tukki, ñëwaguma. Mais beneen bi ma ci gën a neex mooy Sidi Arab. Sidi Arab, témoignage am bi, bi ma ko dégloo, dëgg-dëgg firnde la ci yii ñu fekkee ñun yëpp. Ñoom utu leen ci ñoom. Man je suis témoin oculaire, dama ko fekkee. Booba ña nga kër gële ci kaw terrasse, booba terrasse attan nañ mbooloo mi di màgg ci dëgg googu ba tey jii ba Yàlla ko attan. Dëgg moo ko sos, dëgg moo ko dimbale ba mu egg si fii. Kon ku yéen ñi ci mbooloo mi yëpp, maa ngi leen di ndokkeel ci témoignage. Beneen bi ma ci yokku, da ngeen ma may ma abbu ñaari bayt Cheikh Ibrahim. Benn bi: ajiiru liman ya'wi ilayya li annani xadimun li taxal xaasimi ajiiru. Bàyyi dafa jekku langue arabe, jinaas la, baat yi ñooy niroo nuñ koy bindee, nuñ koy jàngee, mais nuñ ko firoo do benn. Ajiiru làq naa li man ya'wi ilayya, ku tàpp ci man, képp ku ñëw ci man, li annani, ndax man bàyyi, xadimun, xadimun, wala nga ne ajiiru surgalaa, xadimun di xadimu yonent bi, daxal xaasimi yonent bi ngeen sang njaay laay abbal bayti bi. Lu tax? Parce que ñii fi dajee woon yaa 20 ans ci gannaaw di màgg ba agsi fii, li ko ko may moom ajiir la, mais ci xadara Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim ajiir la ci xadara yonent bi, moom ajiir la ci xadara Cheikh Ibrahim ba mën a làq ñi làqu ñëpp. Beneen bayti bi ci topp mooy asiiru li kaffi lil asaara li annani la daa xadarati maahi dalaali asiiru. Ba tey jinaas la, ñaari baat yi ñoo bokk ñu leen bindee, ñoo bokk ñu leen di liiree, waaye bokkuñ ñu ñuy firi. Sang bi nekk na prisonnier ci xadaratu Cheikh Ibrahim pour mën a sauver yeneen prisonnier. Prisonnier kaso moo ci gën a ndaw, bakkan bii ku tëj xalaku. Kon ñaa ngi baytee ñu ngi koy abal sang bi te tolloo naag moom, ndax ñi fi jaar seede ko ëpp nañ, mais man sama bos dama koo fekkee te tey moo ci ëpp na 20 at. Kon loolu dëgg la te kanam la jëm. Kon maa ngi leen ndokkeel yéen jamaa bi nga xam ne yéen a ànd ak moom ci loolu, di màgg ak moom ci loolu. Beneen bi actualité, mbooloo mi nim em ak ñiy suivre réseau bi ni ñu em ñëpp mucc nañ tey ci toj ak lakk essence. Ñaata muqaddam, ñaata sëriñ ñooy oto Sénégal? Est-ce que sëriñ yi oto Sénégal yépp suñ tënkoon seen njaboot ci siraatal mustaqim ji, est-ce que kenn dana toj? Donc responsabilité yi dëgg-dëgg dellu na ci place am, dellu na ci Cheikh Ibrahima. Cheikh Sang Ndiaye, masala yi muy firi yépp di ko indee ci Baay, tegtal la ni ko bëgg Baay. Masala mum dégg te gisu ci Baay dafay taxaw, masala mum gis Baay yëkkati ko. Baay mi ngi ci masala yépp, masala yépp Baay ngi ci. Baay masala yépp mi ngi ci, parce que loolu moo taxoon jabrul kës Damm-damm yi ku ko bëgg a jàng da nga nekk ci masra yi. Li may tëjee mooy ndokkeel sama frère, sama sang maa jara ñaan, sama frère la, sama sang la ci te jotaay bi dafa rafet, dama ko seetaan, c'était en nekkuma fi woon, ma seetaan ko mu rafet trop. Ndokkeel gi ci yow lay dellu si. Donc ñii ay frère la, maa ngi wax cof ci Baye Jara lim fa seede keroog. Man première fois bi ma bar Oustaz Fram di présenté Xaadimul Umma Cheikh Mahi ci tisinaat yi la, 90 yi, mu ne bi ma ne ko ñaan rek, mu ne ko mu ne ma loo bokk Ablaye ñaan. Oustaz moom ma tontul keroog, mu ne ko xam naa ne daal ci Ahmed Boucar moom nijaayam la, waaye yaakaar naa ci Matar Fandiaye sa baay la di ah xaw ma ci dara. Ma ñëw laaj sama yaay, mu wax ma exactement ne ma sa baay la côté bi, sa nijaay la côté bi. Donc kon Jara Omar ñaan yëpp dina ñëw seet moom ku ko am war ngaa yëppile. Donc li Baye Jara waxoon keroog, Baye Ablaye ñaan, nijaay Ablaye ñaan, utu nga ko ci xale. Baye Jara moom a gën a mat seet, mais Baye Jara ni may teewee ci àdduna du koy teewee, mais bi xale yi jógee koo fii suñ demee axlaaqa tayiba yi ñuy ànd ak moom ci la sukkandiku seede. Man nag damaa fekkee source bi ñu naan. Donc ñu ngi lay ndokkeel ci dëgg-dëgg taxawaay. Maa ngi koy cof ci li Baye Jara wax. Baye Jara mën na ci sëkk seet, mooy rakki Baye Laay, moom lañ tuddee maa Jara. Xale yi yëpp wax nañ dëgg, këram lañ jaar gannaaw bi ñu amee bac. Kon donc témoignage boobu mënuma ko ñàkk a def tey, muy ñaar yoo xam ne daf ma téye bu may seetaan Caaxo Cheikh Mahi di seede, may seetaan Sidi Arab mu seede la ma revenir fan yooyu nga xam ne dund naa ko génn. Donc ñu ngi leen ndokkeel, je suis très fier ci sama frère yi nga xam ne fii làqukaay la ci ñoom, fii prison la ci ñoom, boo xam ne ci xadara sang Njaay la bu jokk ci xadara Cheikh Ibrahima, mu jokk ci xadara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ma, wasalaamaaleykum.
Waaw, tëj tëj kaay kitaab miskun.
Ah non, ñi doon jóg la.
Kitaamu fariyata muta maa jara ñaan dama ko fàtte tudd.
ñi doon
Ndeysaan sama doom ji, xam ngeen ne kii bëgg naa ko. Ndeysaan moo tax takkam bi keroog sama dafa daw. Dama dem ci takk bi, imam bi présenté wu ma, présenté ci kanam, ñu présenté wu ci kanam. Imam bi ne ma ñaanal yéen, yéenay ñaan, yéenay may. Ma ñaan, man may ànd ak maa jara, maa ñaan bàyyi maa jara ànd maa jara Maye.
maye.
Imam bi ne ma encore xutbaal sama départ ko, dama ne yaa yoon na yaa seen amanu ittaqu rabbakum min nafsin waahida. Léegi nag maa ngi xaar gaay yi loolu laa ko yaa seen amanu ittaqu rabbakum min nafsin waahida. Ba ma xutbaa ba pare nag jël yaa yoon seen amanu ittaqu rabbakum, yaa seen amanu qulu qawlan sadiidan, yaa seen ittaqu haqqa tuqaatihi ba muy jeex ba pare ma ñaan ñu dem. Mais ne ma kër ga nag ma toog na faax nag ne yaa yoon naas ittaqu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahida. Fee ne laa ko waxee amano fii ma indi fi lii, loolu ikmal bu mu indi boo xam ne néew ma dégg nag Cheikh Tidiane lañ doon boole bi ñu boole bari bàyyi taxaw. Moo tax ma wax benn lay wax fii loolu yëpp encore ne ma yàq ko dara. Am na yàlla ne amano ittaqu rabbakum day defar jiw fekk jub na. Ay yéen ñi gën a ragal yàlla jiw jub na. Lee fee lam lu tax ma wax no mu xam ne ay bi, xam naa ne ay bi yaa yoon naas ittaqu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an. Waaye dama ne yaa llaziina aamanu ittaqu rabbakum allazii xalaqakum ba mu jeex. Ñëw na ca kër ga nag, ca kanam maajar nag mu téye ndaw ñëw téye ko, mu ne yaa naas ittaqu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an wattaqullaaha allazii tasaaluuna bihi wal arham inna Allaaha kaana raqiiban raqiiban raqiiban. Yaa llaziina aamanu wa quuluu qawlan sadiidan yuslih lakum a'maalakum wa yaghfir lakum dhunuubakum faqad faaza fawzan aziiman. Yaa llaziina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Ñetti aaya rek la ñaan dañ ñaan am sëy te benn bu ne xam-xam moo ci nekk nag. Waaye man li ma gën a fay sama doom bi, booy bi takk jabar ñëw feeñ, kenn yéen ñëpp da nga nëbb, kuy takk jabar lay nëbb. Waaw, ñoo am da ngay nëbb, moom ci jàkka ji la ñëw na faax. Ma kontaan bu ñëw kër ga na faax. Ma wax la tuuti nag jox ko miskit encore. Ndaw daa doon dosé boobu, ndaw daa dosé man dama dosé sama boy Kore yi ak ndaw si deux ans war ne la man sama boy bi dafa jantal booy ma wuyul ko. Mu ma yàgg ndeysaan mu def xol bi sori mu jooy. Man ndeysaan mu jooy jooy la gaay bul ba tax ma dem it mu taxawaat jëlaat bi ko yow pare ma ñibbi. Bi ma ñibbee nag ma xool ci internet bi seetaan sama boy bi. Boy bi jantal la boy la boo xam ne maa ngi gis boy bi naan ni xool te ngeen naan la sama dëgg may def lii. Sama possible wasalaamaaleykum ñaan.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Alhamdulillah.